لدي كسب كل وارث، كونك لي سكينتي يا وارث. ومن كرامات قلبي ترزيد العام وسباه يا رشيد. يسلمني كتابك المصباح بفضلك العظيم يا صبار. يسلمني كتابك المصبار بفضلك العظيم يا صبار. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, waaye di leen nuyu si turu Sëriñ Abdourahmane Mbacke ibnu Sëriñ Njoogu Mbacke, mi ngi toog suñu wet. Mi ngi leen nuyu bu baax, di am mbégte si fekk si gi ngeen ko fekk si dëkk bi, waaye fekk si bi ngeen ko fekk si biir gox bi muy Thiès. Mi ngi am mbégte bu baax a baax. Mel na ni di ngeen ko laaj li nga xam ne mooy sababu ngan gi nga xam ni gane na ko waa Thiès, bàyyi ko Ndakaaru, bàyyi ko Touba, ànd ak mbooleem ay mbokkam, mbooleem taalibe yi, ñëw fekk fii ay taalibeem ak ay kóllëreem, waaye ko ànd kook ki nga xam ni kenn la si moom, bokk si ay jëwriñam, bokk si ay taalibeem, ñu koy wax Sëñ Fallou Ndiaye Rahman. Moom it mu jógee Ndakaaru, ànd ak mbooloo mi muy àndal yëpp, ñëw fekk fii Sëriñ Abdourahmane Mbacke ngir gan gi nga xam ni da koy amal at mu jot fii si Thiès. Ngan gi nganu ziar la, nganu feddilu kóllëre la ak ñi nga xam ni ñoo ak taalibeem. Sëñ Abdourahmane doon koo xam ni fonk gi nga xam ni fonk na ko ñi nga xam ne ñooy njabootam, mooy sabab, bokk na ci sabab jataay bi, mooy fu njabootam ne mu leen fay fekk, di leen nemmiku, di leen di ne seen wet, waaye tamit di feddile ak ñoom kóllëre gi nga xam ni am nañ ko ci ñoom ak yaakaar gi nga xam yaakaar nañ ko te Serigne Touba rek tax. Loolu daal bokk na ci li nga xam ni moo sabab ngan gi nga xam ni moom lañu amal fii, ak di leen ñaanal xam yitte yi nga xam ni jamono ji ku ne xam ne xat na, ku ne xam ne ni tamit yitte yi bari na, mooy waral muy solu dàllam at mu jot waa Thiès bokk tamit ci ñi nga xam ne ñoom dañ koy sàkku si moom ngir mu ànd ak ki nga xam ne mooy jëwriñ ji Serigne Fallou Ndiaye Rahman, ñëw fii ci Thiès ngir nemmiku leen, waaye ngir tamit dolli leen ay ñaan. Loolu bokk na li nga xam ni mooy sabab li nga xam ne mooy jataay bi. Waaw, sëñ bi day moom mooy li ma la wax rek, daanaka li ma wax dafa tënk lu baree bari. Ki nga xam ni mooy tànkam, di loxoom, di kàddoom, di léppam, muy Sëñ Fàllu, nga xam da ko doyloo si lépp, waaye maanaam dane loolu rek doyut, moo tax mu ànd ak moom di gunge ko pour mu koy gunge si jataay yu mel nii, ngir lépp rek, ngir ndax jamono ji, comme ni nga ko waxee, jamono ji moo nekk jamono joo xam ni jamono ju xat la, jamono joo xam ni tamit yitte yi bari na, daanaka ku ne gis ni mu demee. Moom it, ndax si jàmm rek lay dox, amul jot, amul jot, ndax daa yor liggéeyul Serigne Touba, liggéey Serigne Touba la yor. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy daay jàng daara kaamil bi nekk Touba, nga xam ne Serigne Sidi Muxtaar, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te suñu borom dolli koy leer ak yeesal yërmande si moom, moo ko tegoon si barab booba. Mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu kawe la, amul jot. Kon bu jugee rek ñëw fii ànd ak waa Thiès ngir ànd ak Sëñ Fallu ngir di leen ñaax ci ñu dox ci jàmm, dox ci salaam, ndaxte ku amul jàmm doo tala jàmm Yàlla, doo tala liggéey, doo tala leen, te moom rek ci loolu rek lay dox. Ndax bu yónnoon sëriñ bi rek mu doy sëkk, waaye ki nga xam ni moo ko nekkal fépp muy Sëñ Fallu, nga xam ni faj gi nga xam ni mu ngi koy faj, ak nga xam ni faj gi amul frontière. Waaw, loolu sëriñ bi la koy defal. Fu mu nekk da koy faral di wax, danaan fépp fu ma nekk sëriñ bi moo ma fa teg, te kàddu sëriñ bi laa fay doxee. Lii nga xam ne maa ngi koy jëf rek, bu fekkoon ne sëriñ bi nee na ma tey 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 na dakk, ma bàyyi lépp. Kon moom lay doxal ci lépp. Nga xam ni maanaam faj Cees gi, boo gisee da nga naan sëñ bi fii la dëkk.
Ndax li mu fi jëflanteeg ñoom si ay résultat, te nit ñi résultat lañ soxla. Moom si xeetu faj nga xam ne feebar bu ne nit doo koy am, bu ñëwee rek mu ñaan ko si barkeeg Serigne Touba, waaye barkeeg Serigne Abdourahmane mi, suñu borom saafara ko. Kon nag loolu rek dafa doy sëkk, ndax nii mu mel, nii yëf yi mel ak ni mbooloo mi mel si moom, nekkul loo xam ni li ñu naan dekkul ay pexe. Am na loo xam ne ay pexe àggu fa. Waaw, nit ñi moom kenn moomu leen. Waaw, nit ñi kenn moomu leen. Kon xam naa rek pour bañ a guddal, ndax li ñu war a wax lépp xëy lu jotaay bi, ñu ngi leen di tuubal bu baax, di tuubalaat Sëñ Abdourahmane mi nga xam ni dañ doon waxee si kàddoom, ndax wax si kàddu kilifa yombut. Waaw, ñu ndongali jaaji géey la.
Thiès fii laa dëkk. Ah, xanaa yaakaar ko rek, yaakaar Yàlla, yaakaar ñaanam. Waaw, di ñaan Yàlla rek ñu gis ko, diis ko suñuy soxla daal. Loolu daal moo ñu fi indi, macha Allah. Waaw, ayo, waaw.
Lu nen ne Sow, waaw, Kër Issa fii laa jógee. Dama kaa gis ci télé te xam ne yaakaar moom gis naa ko, ñëpp yaakaar ko, te xam ne ñu mu faj ñëpp gis naa leen, ñu nga xam ne mënatuñu woon dara ak dugg hôpital régional, ñi nga xam ne dañoo sonnoon, macha Allah, ñu jóg ñu wér. Te wax dëgg Yàlla gis naa ci tan ñu ma xam, wax dëgg Yàlla, macha Allah, moo tax ma yaakaar sama ci barke Sëñ Fallou. Moom daal soxla boo ko diis mu fajal la ko, soxla boo ko diis mu fajal la ko. An waaw, day ñaan, da lay ñaan si ndox rek lay def. Ndox mi moom darul xeeb, ndox la lay defal, macha Allah. Ndox mi moom jarul xeeb, boo ñëwee si ndox mi, boo si naanee sa aaju faju. Soo fekkee da ngaa feebar sa aaju, boo wéradee sa aaju faju. Moom daal macha Allah, Yàlla may na ko.
Marème Khoule laa tudd, fii rek man na Fall. Sëñ bi xanaa rek muy nitu Yàlla rek. Boobu ba léegi nag ñu di ko bëgg a woo, mais dañuy woote duñ jot. Ba barki dem sama doom ji seetaan émission bi rek, mu jël benn numéro woote, ñu ni ko day ñëw Manna Fall cité ouvrière. Ah, ñu am ci occasion ndax fan yi boobu ba léegi mu ngi ci suñu xel, ñu bëgg ko lool suñu xol. Tamit saafara jàngoro yi doomu aadama yi, Yàlla may ko lool xar baax. Kon boog dañuy kontaan rek ci sëñ Fallou Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla rek lu mu mën ren yan ko Yàlla may mu mën ko déwén. Yàllaa ñu ci boole rek nag ren ñu ñëw. Wax dëgg Yàlla doon na loo xam ne lu ñu yàgg bëgg la, ba waajoon pour dem këram fekk ji ko fa, waaye lii la Yàlla dogal. Yal na Yàlla defal jàmm rek. Xanaa ci télé bi, ah, ci télé bi rek. Lépp daal la ñu xam ne Yàlla mu ko ci baaxee mu koy faj ci baatin, waaw.
Di résumé rek ci témoignage yu ndaw yi ma war a def ci Serigne Fallou Ndiaye Rahman. Man en tant que nit koo xamante ni maa ngi liggéey ak moom en terme de communication, pratiquement interview yi muy def yëpp bokk naa ci ñi koy présenté. Man nag dama liggéey ak moom avant ma koy xam à travers Sanex Cheikhou Gueye, di ko nuyu de passage. Sanex moom ma woowoon ne ma: "Fifi, dama bëgg boole la ak Serigne Fallou Ndiaye Rahman pour benn plateau bu ma bëgg nga présentel ma ko." Ñu def émission bi, ma gis ay témoignages yi nga xamante ni dañ ma ko wan ci machine. Waaye nag du benn yoon boobu rek laa ànd ak moom. Yeneen émission ñu ko daan def man ak moom, may dem sur le terrain, lu ñu naan nettali nga gis sa bët moo ko dàq fuuf. May def sur le terrain di gis ay témoignages, ay nit yi nga xamante ni dañoo amoon ay tawat, mu faj leen ba ñu wér. Mu nekk nag ay kilifa, te kilifa kenn du ko wax loo xamante ni nekkul ci moom. Man mi personnellement ma amoon ay amygdale, te ku nekk xam na ni boo nekkee waxkat sa gorge di métti, da lay baaxul ci yow. Ma am ay amygdale yu ma sonal, ma waroon dem opérer ko. Ba ma demee toog ci bureau, benn affaire la jël def ko ci kaas bi, mu faj ma. Boobaak léegi nag, wax dëgg nax Yàlla, waxatuma dara ci hôpital. Donc loolu ma xam ci moom mënul ñàkk ma wax ko, di wax Sénégal yëpp: bu leen bàyyi ba mu génn Sénégal, àddina bi di ko xëccoo, ngeen di soog a dem di xëccoo. C'est le moment ou jamais ngeen xam Serigne Fallou Ndiaye Rahman, c'est le moment ou jamais ngeen jege ko bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Nee na mi ngi tàmbalee ci jëwriñ yi, ku ci mel ne Serigne Souleymane, soxna Ndey Marème, Serigne Mbagnick Dem, soxna Kumba Samb, soxna Khoudia Mbay, soxna Maguette Diouf, soxna Fatou ak soxna Yaay Fall ak soxna Ami Mbay Yaay Fall ak soxna Isa ak soxna Maam May Sak, ñëpp rek. Sëriñ bi nee na ñooñu bu leen limee bàyyiwul kenn.
Nee na mi ngi jël nuyoo bi teg ko ci loxo Cheikh Ablaye Niang. Sëriñ bi ne ñu koy tox jox Cheikh Ablaye Niang mu jotale ko mbooloo mi yëpp. Di siyaare nag soxna madame Sow ak waa hôpital régional yëpp. Sëriñ bi nee na ànd bi ngeen ànd ak moom ci bis bii ak bis yi ñu jëm ak ñi ko jiitu woon démb. Sëriñ bi nee na mu ngi leen nuyu ci yooyu yëpp. Nee na di sant équipe bi mu àndal yëpp. Nee na bàyyiwul kenn. Du nuyu sëriñ Jaaji ak mboolem ñi muy àndal ñëpp ak mboolem ñi ca kër ga, te xam ni moom ak yéen benn ngeen rek. Sëriñ bi nee na bu leen santee day mel day sant boppam ak caméraman yi mu àndal ñëpp ak mboolem soxna yi fi teew yëpp. Ñoom soxna Fifi booba ba tey ñu nekk ci liggéey bi ak journaliste yëpp. Sëñ Thierno Gueye, sëriñ am ndek, yéen ñëpp sëriñ bi ngi leen di sant. Soxna Anta Ndiaye moom Mamour jiite fan man fekkoon sa njiite. Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñoom ñëpp. Sëriñ bi nee na na kenn bañ a yàkkamti. Sëriñ bi nee na dafa ñëw pour ñaanal ñëpp. Sëriñ bi nee na ñii ñu àndee nga xamante ni moom lañ jullee waxtu suñu borom bi, ñu ngi koy ñaan képp koo xamante ni man nga ko nga bañ koo faatati muy waxtu wi. Sëriñ bi nee na loolu daal mu ngi koy digal ñëpp. Sëriñ bi nee na jaamu Yàlla rek moo fi nekk. Sëriñ bi nee na ku jaamuwul Yàlla da nga pett fii, da nga pett fañ jëm. Sëriñ bi nee na kon nag nanu jaamu Yàlla. Nee na àdduna bii ñuy dàq duñ ko mës a jot, te dee mi ngi ñuy dàq, ñun ñëpp danañu jot. Kon nag bu ñàkk jot ba xañ sa bopp li nga xamante ni bis bu la jotee dootoo am jot, te loo defoon di nga ci jot, te lu baax rek lañ fa bëgg a jot. Sëriñ bi nee na fii lañ koy fàggoo. Sëriñ bi nee na nañu jaamu Yàlla bu baax a baax, fonk kilifa yi, fonk way jur yi. Nee na sëriñ bi lu mu la mën a ñaanal ñaanal te amoo sa ngërëmu way jur du la jariñ lu bari. Sëriñ bi nee na way jur yi da leen war a tarbiyu, borom kër yi na leen soxna yi tarbiyu, ndaw ñi tarbiyu mag ñi, mag ñi yërëm xale yi. Buñ ko defee rek jàmm du ne am. Sëriñ bi nee na kon loolu daal mi ngi koy dugal ñëpp. Nee na ñuy topp Yàlla te du ko jaamu bu baax a baax a baax a baax. Jàmm moom nee na su bëggee am jàmm, jaamu rek moo koy may. Sëriñ bi nee na kon loolu mooy suñu discours. Waxoon na leen ko ne leen képp ku am mbooloo del dafa ñoom discours ndax ñu mucc ci discours yi. Sëriñ bi nee na discours mooy douze discours mooy lan? Discours mooy lan? Mooy malaaka bi nga xamante ni moom la suñu borom dénk mbolde mi nga xamante ni ak lu Yàlla bind nit ak jinne ak njanaaw yeeg njaay Yàlla yëpp bu ñu maase woon mënuñu koo yëngal. Mu fas yéene koo dóor. Ña nekkul woon ci nga xamante ni neexul suñu borom, bis bu ñu tàbbee ci bàmmeel ba ñu laaj leen laaj yi nga xam ne moom la leen war a laaj, xamuñu ca dara, ndax bi ñuy nekk fii defuñu woon Yàlla seen yitte. Malaaka moomu nee na dina dóor kooku mboldo moomu ci ndigalu Yàlla. Nee na bu ko dóoree, nee na dina dugg ba ci juróom-ñaari suuf, génnaat Ba la mu njëkkoon a nàmp ci ween way juróom ba muy nekk liir dana ko gàll. Sëriñ bi nee na kon nag ku ànd ak mbooloo dee leen digal li Yàlla digle, di leen tere li Yàlla tere. Bu ko defee yéen ñëpp ngeen ànd di jaamu Yàlla, texe fii ak fañ jëm. Ndax jaamu Yàlla rek mooy tax nit texe. Waaye boo waxee doo jaamu Yàlla, buñ ñëwoon kenn faatu na fii léegi nga tiit, ndax sa bopp ngay tal. Sëriñ bi nee na kon nag loolu mi ngi koy dugal ñëpp, di wax ni bis bi fas nañ ñaanal ñëpp seen aajo faju. Sëriñ bi neen di wax tamit suba nii lañ koy àndoo ak yéen incha allah rabbi, ak ginnaaw suba ca guddi ga ñuy joxe rendez-vous fa bërëb bee nga xamante ni rendez-vous bu foofu la. Waaw, mooy fan la? Ah waa rond-point buntu dépôt foofu la. Sëriñ bi neen ku sa aajo narta faju, nee na du ngeen gisante wala ngeen jëflante. Nee na loolu ñun ñoo ko moom moo ko ñaan sunu borom ca Màkka. Sëriñ bi nee na ba mu ko ñaanee tamit Yàlla xamal na ko loolu nangu na, nangul na ko loolu.
Ma ne kon nañ sant bu baax.
Sëriñ bi nee na kon nanu sant bu baax a baax ci daje bii ñu daje.
Doomu aadama yi kenn mënu leen a nax.
Nee na doomu aadama yi kenn mënu leen a nax. Sëriñ bi nee na fii ñu fi toog ñëpp bari na ci ñoo xamante ni
faj naa ko ñu xam wala ma faj leen wala ma faj
faj na ñoo xamante ni xam na leen wala mu faj ku leen jege wala mu faj kooku xam ñeneen.
Defe naa ni
Te sëriñ bi nee na kon te ñooñu defe na ni ay at yu bari la. Sëriñ bi nee na te ay nax du yàgg. Bu doon ay nax la, nee na kon kenn waxatu ko. Sëriñ bi nee na kon dëgg googu nag loolu la ànd ak ñoom.
Ndox mee tamit.
Sëriñ bi nee na mi ngi wax ndox mee Ku ci jënd.
ku ci jënd moom. Macha Allah am nga sens.
Nee na macha Allah am nga sens.
Ndax dama ciy ñaan avant.
Sëriñ bi nee na da ciy naan ñaan avant.
Naan waxuma la naan de ñaan.
Ñaan avant.
Ñaanaat après.
Ñaanaat après.
Muy ñaari ñaan.
Muy ñaari ñaan yoo xam moom la boole.
Ñaan kon nag ku ci jënd moom macha Allah.
Sëriñ bi nee na ku ci jënd macha Allah.
Ndax ñoom.
Ndax ñoom.
Liñ ci namm rek mooy.
Liñ ci namm mooy.
Dimbali jaam ñi.
Dimbali jaam ñi.
Ndax ku nekk ndax ku indi ndoxum siyaan sax ma ñaanal.
Sëriñ bi nee na ku indi sax ndoxum siyaan sax mu ñaanal la.
Ku indi ndoxum robinet ma ñaanal.
Nee na ku indi ndoxum robinet mu ñaanal la.
Ku indi mbuusum ndox it ma ñaanal.
Nee na ku indi mbuusum ndox tamit mu ñaanal la.
Waaye dañoo yërëm nit ñi.
Sëriñ bi nee na waaye dafa yërëm nit ñi.
Moom ñoom soxna yi waa.
Ñoom soxna yi ñoo yërëm nit ñi.
Ci ni ñuy wëree ndox ci bitig yi muy manqué.
Ci ni ñuy wëree ndox ci biti gi muy manqué.
Ñu jàppandal leen ko fii.
Ñu jàppandal ko fii.
Waaye ku ne xam na ni.
Sëriñ bi nee na waaye kenn ku nekk xam na.
Bernde yi ñu leen di jox.
Bernde yi ñu leen di jox.
Ak lañ ci def ci alal.
Ak lañ ci def ci alal.
Pour berndeel ko nit ñi.
Pour berndeel ko nit ñi.
Loolu ëpp na ay millions.
Sëriñ bi nee na loolu ëpp na ay millions.
Kon loolu dañ ko def te Yàlla rek.
Nee na loolu dañ koo def te Yàlla rek tax.
Kon nag moo tax daal.
Sëriñ bi nee na kon moo tax.
Ku am sa mbokk.
Ku am sa mbokk.
Te nga yéene ko.
Te nga yéene ko.
Aajoom faju.
Aajoom faju.
Mën na ñëw fexe ba ñaanlu.
Na ñëw fexe ñaanlu.
Ñu ñaanal ko te Yàlla rek tax.
Sëriñ bi nee na ñu ñaanal ko te Yàlla tax.
Ndax defe naa ne bu ñu jógee fii.
Sëriñ bi nee na ndax dafa ne ni bu jugee fii.
Am na ñoo xam ne ci mbooloo mi.
Am na ñoo xamante ni ci mbooloo mi.
Ragal naa ni def nañ ay at bëgg maa gis ay at.
Ragal na ne def nañ ay at yu bari bëgg koo gis.
Ut rendez-vous.
Ut rendez-vous.
Mënuñu maa gis.
Mënuñu koo gis.
Laajal ndax am na wala amul ci mbooloo.
Am na fi wala amul? Ah, am na fi. Kon baax na.
Def na ñoom ñëpp. Ma ne ko waaw, kon loolu ay at.
Sëriñ bi nee na kon loolu ay at.
Ñu ñëw fii nag.
Ñu ñëw fii nag.
Bu ñu ñëw fii di ñaanal nit.
Sëriñ bi nee na bu ñuy ñëw fii di ñaanal nit ñi.
Dañ koy def.
Dañ koy def.
Ñaanal leen gratuit.
Ñaanal leen gratuit.
Amul dagg ticket.
Amul dagg ticket.
Amul fay dara.
Amul fay dara.
Dañ koy def te Yàlla rek.
Nee na da koy def te Yàlla tax.
Di sant Sidi Jaxate.
Nee na mi ngi sant sëriñ Sidi Jaxate.
Suñu wóllëre bu baax.
Wóllëreem bu baax a baax.
Mboolem télé Thiès yi nga xam ne.
Ak mboolem télé kees yi nga xamante ni.
Ñoom 15 info.
Ñoom kees info.
Ak mboolem télé yëpp.
Ak mboolem télé yëpp.
Xam ne daanaka bari na ci loo xam ne yaatal nañ ko.
Nga xamante ni daanaka bari na ñoo xamante ni ñoom ñoo ko yaatal.
Ba ñëpp mën cee jot.
Ba ñëpp mën cee jot.
Ñu ngi leen di sant.
Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant baax.
Soxna Margot du ma ko fàtte.
Soxna Margot, sëriñ bi neen du ko fàtte.
Ak Yoro Sidibé.
Taxawaay bu am solo bi muy jàpp.
Taxawaay bu am solo bi nga taxawee.
Jàppale mbooloo mi yëpp.
Jàppale mbooloo mi yëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant baax.
Di sant préfet.
Nee na mi ngi sant préfet.
Ak gouverneur yi.
Ak gouverneur yi.
Ak mbooleem commissaire yëpp.
Ak mboolem commissaire yëpp. Ak agence policier yi nga xam ne ñoo fi daje. Di jàpp ci liggéey bi.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi nee na mi ngi sant ñoom ñëpp di leen nuyu.
Di nuyu Talxata moom it.
Nee na di sant Talxata.
Di ko nuyu, maa ngi koy nuyu.
Nee na sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu.
Ak Soumaré.
Ak Soumaré.
Mbooleem membre yëpp.
Ak mboolem membre yëpp.
Nga xam ne ay wóllëre lañ.
Nga xam te ne ay wóllëre lañ.
Ñii di ay bokk ci
Ñii di ay bokk ci kër gi.
Di ay taalibe.
Di ay taalibe.
Ñu ngi leen di nuyu.
Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu ñeen ñëpp.
Bu ngeen gisee message bi ñu jàllale.
Sëriñ bi nee na bu ngeen gisee message bi ñu jàllale ko.
Xam nañ ni wax du ñu yombaat.
Sëriñ bi nee na xam nañ ni wax du ko yombaat.
Te ay nit nag bu ñuy jëf.
Te ay nit nag bu ñuy jëf.
Dañoo mat a jaajëfal.
Dañoo mat a jaajëfal.
Sëñ Fallou Fall Assane Mati Bal.
Sëñ Fallou Fall Asal Mati Bal.
Moom it maa ngi koy sant.
Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant baax a baax.
Ak mbooleem ñi ma am kees.
Ak mboolem ñi mu am kees.
Ku mel ne Serigne Sele Diop.
Ku mel ne Serigne Sele Diop.
Di chef de quartier yi.
Di chef de quartier yi.
Jiite leen.
Jiite leen.
Moom it ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ko sant ci taxawaay.
Di ko sant bu baax a baax taxawaay bi.
Souleymane Faye.
Ak Souleymane Faye.
Mooy la nekk ca Grand Standing.
Mais nekk sa Grand Standing.
Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Sëriñ bi nee na mi ngi koy nuyu baax a baax.
Madame Sow.
Madame Sow.
Kenn du ko fàtte.
Sëriñ bi nee na kenn du ko fàtte.
Ci taxawaayam.
Ci taxawaayam. Ci jëfam.
Ak ànd gi mu ànd ak mbooloo mi.
Sëriñ bi nee na ak ànd bii mu ànd ak mbooloo mi.
Am ci taxawaay bu am solo.
Am ci taxawaay bu am solo.
Ñu ngi koy sant.
Ñu ngi koy sant baax.
Waa Thiès nag moom.
Sëriñ bi nee na waa Thiès moom.
Yàlla ma féetale ak ñoom.
Sunu borom moo ko féetale ak ñoom.
Fas yéene ànd ak ñoom ba faw.
Fas yéene ànd ak ñoom ba faw.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla.
Loolu daal la Yàlla dogal.
Sëriñ bi nee na loolu la Yàlla dogal.
تواب يا منتقم كونك لي أخلي فلا أنتقم وإنك الغفور الرؤوف يا خير من تجعل المجروح يا مالك الملك الذي مرامي لدي ذا الجلال والإكرام مقسط يا جامع يا خليل يا من منه أرتجي قبول زيا أنت الذي عن سبب القتول من سيته من الورى يا مغني يا من به قلبي دواما غاني وغاتني عن الأذى يا مانع يا من يقيني البلاء والإضرار وكل ما يسوء قلبي يا نار يا من يجيئني هنا المنافع وفي عد بفضلي يا نافع يا من فؤادي أبدا ينور بكونه لي أبدا يا نور يا من لو انصرفت بالاجتهاد وتجي فوق المنى يا هادي يا من لو اللي سكر ببدي على آيات اللزام يا بدي يا من يدومني إلى زباخي لقرن سن يبدي يا باخي يا من لدي كسب كل يارس كونك لي سكينتي يا وارث ومن ذاتي قلبي ترزيد العام وسباه يا رشيد يسلمني كتابك المصباح بفضلك العظيم يا صبار يسلمني كتابك المصبار بفضلك العظيم يا صبار. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
نصافة سنة البيضاء كاشفة عني سلاما وطاب القلب كالبدن. نصافة السنة البيضاء كاشفة عني سلاما وطاب وطاب القلب كالبدن. كتابه سانني عن كل مفسدة وكف عني الأذى كما محاددني. لبان أن كتاب الله ليس له مثل ولي خاد فوق سول بالرسن. علمي وديني وعاداتي به صلحت، به أنبه أهل العصر من وسني. للمصطفى عند رب الناس مرتبة مرتبة تعلو مراتب أهل الصيت والمكن. الله فضله قدما وجلله ولا يكون له مثل ولم يكن. خدمت خير الورى في البحر خدمة من جزاء رب كريم فاعتلى بكني.
Suñu wala suñu kilifa Sëriñ Abdourahmane Mbacke moom Sëriñ Njoogu Mbacke mu seet si jataay bii, fekk fi ab taalibeem di Sëriñ Fadlu Njaay Rahman. Bi mu ñëw mu ànd ak ay kilifa yu mag yu tedd. Mu toll ci jamono joo xam ne nag jamonoy xat-xat la ak jamonoy tiis. Mu xam ne nit ñi nag ku leen berndeel ci ay xéewal, ay ñam ba noppi nag war ngaa leen a berndeel ci ruux. Mu tànnoon nag boroom xam-xam di Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di imaam, di boroom xam-xam, di kilifa, bokk ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi ci fànn yépp, bokk ci ñi nga xam ne ñoo ŋànk yoonu murid ci boroom xam-xam ci fànn yépp, ñi taxawu bokk ci ñi nga xam ne Rawdu Rayaahin, ñi taxawu Màggal Tuubaa gi, bokk ci ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénk université bu mag bi ci Tuubaa, di jàngalekat. Mu tànnoon nag thème boo xam ne bu yitteel jamono la, mooy lan mooy wërteefu ndaw ci société bi. Jamono ji toll na foo xam ne ndaw ñi laaj na ku leen gindi, ku leen teg ci yoon, ku leen xamal la lan mooy seen wërteef. Ndax dañuy wax ne wax ma ban génération nga am, ma wax la ban avenir nga am su ëllëgee. Te ndaw ñi boo amee ci ñoom yaakaar ci seen xam-xam, ci seen yar, ci seen teggin, ci seen am jom, ci seen nangoo liggéey, ci wormaal kilifa yi, wormaal seen réew ci àq yëpp, ci fànn yëpp, bu boobaa da nga mën a sukkandiku ci ne bu ëllëgee da nga xam lan la sa réew di jur. Te gis nañ ne jamono jii nag àgg na foo xam ne ci yàqu jikko yi yàqu, comportement yi yàqu, pas-pas yi yàqu. Kon jaadu na nag ñu jàngal leen njàngaleem Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mbir mu ne la ca gën la tànn teg ko ci loxoy jamono ji. Sëriñ Tuubaa bind na ay téere yoo xam ne ndaw ñi la ko jagleel, tasawudu suxaar, tasawudu sixaar, tasawudu suxdaan, yooyu yëpp mu jagleel ko ndaw ñi. Ndaw mooy li nga xam ne moom la suñu borom di denc sekkaram, te mooy doon mag bu ëllëgee.
Te lépp loo xam ne def nga ko ci sak ndaw muy naka sudul noonu, boo ëllëgee boo magee it danga koy réccu. Kon doon ndaw teewuta am xalaat, teewuta am pas-pas, teewuta am yitte. Sëñ Tuubaa bu masaan di woote, dañoo wax ne dafa mas di woote ñaar ñu bokk wenn tur, ñu woo mel ne Moussa mu mag ma, waaye ba mu ñëwee ko ka ca féete ndaw dafa bari xam-xam man alxuraan, Sëñ Tuubaa kooka la jàppe mag moom. Te boroom xam-xam yi dañuy wax ne xam-xam ak yar ak i teggin ci la nit di mage. Nit ki mën naa mage lool ci ay at, waaye ba noppi yor pas-pasu ndaw, yor yittee ndaw. Nit mën naa mage lool, mën naa ndawe lool ci ay at. Nit ki mën naa mage, mën naa ndawe lool ci ay at, ba noppi yor pas-pasu mag. Te Sëriñ Tuubaa loolu doy na ci sëkk misaal. Bi muy sos yoonu murit ci ay fanweeri at ci la toll, ay atam bariwul, waaye booba ña ko jiitu woon ci lislaam yitte jën am loola la tegoon bëtam ba romb na leen wéy, sun borom yéegal ko ca maqaama yi gën a kawe. Kon jaadu na nag solution bi buñ ko bëggee régler fokk ñu dellu ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa. Cheikh Mamadou Mountakha day wax ne mbir mu mën a doon ci wut jàmm ak salaam, Sëriñ Tuubaa doy na ci misaal. Kon nag loola tax sëriñ bi tànnoon boroom xam-xam di mbokkum Sëriñ Tuubaa ci fànn yépp, bu bokk ci produit mu Sëriñ Tuubaa, di boroom xam-xam bu ñu bàyyi xel ci yoonu murit, muy sunu mbokk Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Ñu maase diglu ko te taatan ko, te lu ñu fi jëlee ñu fas ko.
Maa ngi leen di ziyaare, di leen ndokkeel, di am mbégte ci teew ci jataay bi, ànd ak Sëriñ Abdourahmane ak mbokk yi mu àndal yëpp ngir wuy si wooteeb mbokkam mi ci wàllu pas-pas. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yëngu yëpp nekk aw yiw. Li sëriñ ji li wax léegi, Sëriñ Abdourahmane dogoon ñu waxtaan ci fàttalante ak ndaw ñi, ndax jamono yi nu toll ñi gën a mat a waxal mooy ndaw ñi, ndax ñooy ëllëgi àdduna, ñooy ëllëgi diine. Bu ñu jagee mën nañoo séenu ni ëllëg lépp dana jag, waaye bu ñu yàqoo nag kenn du mën am yaakaar ci ëllëg. Te ndono lu rëy la fi mag ñu baax ñi ridwanullahi alayhim bàyyi, ñu war koo sàmm, war koo taxawu, war koo eggale fu mu war a egg fu ne. Te loolu lépp nag ci loosu ndaw ñooñu la gàllu. War na bëggoon ñu fàttali ndaw ñi seen taxawaay ci ab société bu mën a doon. Fàttali ndaw ñi nag waxin la, waaye nañu xam ne waajur yi yilif ndaw ñi ñoo tax ñuy wax, ndax ñoom ñoo am responsabilité fexe ba ndaw ñi tegu ci yoon. Ñoom la suñu borom waxal ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal xijaara. Fegal leen seen bopp ak seenu ñoñ ak seen ñoñ. Kon ndaw ñi ñoo jiitu ci ñooñ. Muy tomb boo xam ne nag jàpp naa ne bu mat di fàttalee la, ndax àdduna toll na foo xam ne nit ñi xamatuñ fuñ jëm, mbir yi jaxasoo na ba àgg ci lu bari loo xam ne mësta baax lañ jàppe lu baax, lu baaxoon ba jéggi dayoo ñu jàpp ne amul solo. Kon fàttali ndaw ñi seen warteef dana doon lu jaadu, ndax ci la ñu mën a dabaatale liñ war a mën a dabaatale lépp. Ndaw nag day lu am solo, ndax mën nañoo wax ne ci àdduna doomu aadama ci boppam li ñuy tuddee ak ndaw ci la ñuy soxlaa léppam. Soo ci àggagul mëtugoo dara, soo ko weesoo mënatoo dara. Suñu borom nee na ci ak néew doole la bind nit, mu jóge ci dem ci kàttan, bu jógee ci kàttan dellu ci ak néew doole. Kon diggante bi mu am kàttan, ay cëram nangu, ab gisam nangu, am xelam nangu, diggante boobu lañ ko soxlaa, te mooy ndaw yi tax ñuy waxtaan. Ñu war koo saytu mu mën a amal njariñ mission bi tax Yàlla andi ko ci kaw suuf mën koo taxawee. Doomu aadama sunu borom dañu andi ci kaw suuf ngir ñu nekk fi jaamu Yàlla, waaye dundal suuf li fi nekk ñu génne ko jariñu ci jariñe ci.
Kon ndaw lu lépp nag ci aw loo som la gàll. Ñor Yàlla lool it nag. Ak ndaw ñi ñor nañu suñu borom lool. Ba yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na Yàlla mësta yónni ab yonent bu nekkul shaab, ab jeune la doon yónni. Diggée na ci lu bari, ñi gënal Yàlla ci àdduna mooy ndaw ñi jóg jëgmal lu baax. Ndax ndaw bu jógee dëgmal lu baax, ñu am yaakaar ci ëllëg yi barab booba. Waaye mag lu mu baax baax, fa mu jëm xam nañ ko soreetul. Waaye ndaw mi dëgmal àdduna su baaxee rek lu bari mën a baax. Moo taxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na bis penc xéewal yi Yàlla di laaj ab jaam loo ci def ak ndaw bokk na ci. Lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arba, bokkoon na ci an shababihi fii ma abla. Bi nga tollee ci ndaw diggu doole sa yépp nangu ci loo nekk ba màggat. Bu yomal xamee kenn du jàll te laaj la loolu. Kon nga war a xame ci loolu nekk ak ndaw du lu ñuy foyee, du loo xam ne yow jàpp nga ne ci mbedd mi rek di tàggatu guddeeg bëccëg wala jeexal ko ci am po wala ay caaxaan. Yàlla bindu nit ñi ngir loolu, mbokk yi. Kilifa yi fi nekkoon, Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, ba mu ñëwee woote wuy Yàlla sant ko mu yëkkati kàddu woote woo nit ñi ci mbaax, ndaw ñooñu la doon woo. Sëriñ Jili wax na ko léegi, bi muy woote 30 at weesuwu ko, te ñi ëpp ci ñim àndaloon moo leen féete kaw ci ay at. Kon ay ndaw lañu woon, waaye ñoo taxawal diine ji. Waaye lu jiit loolu it, woote bi lislaam ci boppam ay ndaw ñoo ko lew, fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Cër bu àdduna am, cër bépp bu ngeen dégg diine am ko ci barab, ay ndaw a ko fi yóbbu. Kon ndaw lu am solo la ci aw xeet, lu am solo la ci diine, lu am solo la ci koom-koom, lu am solo la ci sécurité muy kóolute. Yooyu noonu ay ndaw rek ñoo ko mën a taxaw, ñoo mën a tax diine jëm kanam, ñoo mën a tax koom-koomu réew jëm kanam, waaye ñoo mën a tax am réew am jàmm. Loolu rek doy nañu xam seen solo. Loolu nag moo tax wari su ko sàggane. Képp ku sàggane ay ndawam, danga ko rëccu fii ci àdduna wala ñu àgg àllaaxira. Nit ñi li ñu rawantee ci ay ndaw la. Ñi nga xam ne seeni ndaw ñu ngi leen tàggat ci xam-xam, ànd ak seenu ñàkk gëm Yàlla sax, waaye taxawu seeni ndaw bañ bari ay man-man, tax na àdduna ñoo ko yilif tey. Waaye ñun ñi nga xam ne nag dañuy sàggane ay ndaw, amul dara ci àdduna lu ñuy yilif. Tey jataay bi ñu toog, li fi nekk lépp ñu di ko jariñoo, cosaan la, feneen la jóge, doy du fii. Loolu day ak ñàkk yitte la, ak gàttañ loola, te war nañ ko wees bu yàgg. Xel Yàlla jox mbindeef yépp la jox doomu aadama yi fépp. Waaye nag ñii dañoo am yitte, am pas-pas, tàggat seeni ndaw bañ mel ne nekkatuñu ay nit. Ñenn ñi ñàkk yitte, bàyyi seeni ndaw, xamuñ lu dul ndóof ak jàllaw lay tànk ak yu demee noonu, jeexal seen dund gépp ci mbir yoo xam ne drogue la. Ay nit ñoo ciy doroge ndaw ñi ngir bañ ñu toppatoo seeni yitte. Naa ko faral di wax, musique drogue la, bal drogue la, bëre yeeg yi ñuy wax yépp ay drogue la, amulul njariñ aw xeet. Kenn ci àdduna mës a dégg réew mu ñu dafa développé, ñu ne la musique moo ko développé, wala bal ci lañ jaare ba jëm kanam, amul ci àdduna. Brésil, jamono yi muy Brésil nga xam ne ñu gën a siiw ci football lañ, jamono yi ñuy nekk champion du monde, dañuy wax ne mooy réew mi ëppoon ni bor ci àdduna. Kon yooyu du jëm fenn am réew, du jëmee fenn am réew kanam. Dorog la bu ñuy dorogee ndaw ñi rek, di jaar seen kaw jàll, bàyyi leen ñuy nelaw, di organiser ay marche ki ay jataay musique. Bu ñu fa jógee màndi ca loola, fàtte yëpp. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Ndaw Yàlla bindu ko ngir fo ak i caaxaan, daa bëgg mu lewu àdduna, lewu diine, ba diine ji mën a taxaw. Waaye ñu ndaw ndawaan dañ lay nax. Sëriñ Abdou Lahad Diouf ñu ngi koy nuyu, bi muy jàng léegi jàng na xasida gu am solo, goo xam ne nañ bàyyi xel ne bi ko sëriñ bi wax amagut 30 ans yooyu ñuy wax, wala ci lay toll. Xaalul yarkan yow li abwaabi salatin, nee nañ dañ ma doon woo ne ma kaay dem ci kër buur yi.
Boo ko defee da nga am koomi àdduna, taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiini. Da nga fa am ay koom yoo xam ne loo bëggati am am ko, loo bëgg a faj-faj ko. Tey ndaw loo fi woo ci lu mel noonu day jàpp ne woo nga ko ci texeg àdduna ak àllaaxira, day daal di fëx, dafa ne foofu la ay mbokkam di ko ñeeka encouragé naa ko dawal wuy ji. Waaye sëriñ bu bañ ko waxee loolu mu wax fa qultu xasbi rabbi, loolu Yàlla doy na ma, nit ñépp nangu nañ loolu, waaye waktafaytu bihi, doyloo naa ko ji moo jafe, man doyloo naa Yàlla, lim ma set doy na ma. Walastu radiya gayril ilmi wa diini, diine ak xam-xam mooy sama yitte. Diine ak xam-xam boobee ci la taxawal lim taxawal, ci la fi andi société boo xam ne bu ñuy wax mbaax ñooma. Sëriñ Mbàkke Buso waxoon na ne xamul mësta dégg mësta gis ku gën ñi Sëriñ Tuubaa defaroon ci diir bu gàtt. Loola moo war a nekk yitte ndaw ñi bokk yi. Waaye fi ñu toll, gëmloo gi ñu leen gëmloo ay am pecc, ay caaxaan, daf leen bu dara xewee ñu màng leen di leen jariñoo, loolu war nañ ko weesu. Nañ xool seen taarix, xam ne yi fi taxaw yépp ay ndaw ñoo ko taxawal. Taarix téye leen, waaye nag ku deful dara du am dara. Taarix ni muy yëkkate ay nit ba kenn dootu ko fàtte, noonu lay suule ne ba du tekki dara. Sëriñ mag bi mu woote ay ñu maaseel ci ay at ñu bari lañu woon, waaye bi mu taxawee taxawaayam ana ña ca des kenn déggatu leen. Moom la ñuy dégg adduna bépp di ko joobe, ay yiwam di yokku, ay darajaatam di yokku, waaye ak yaatalam di yokku. Loolu mooy yitte ji. Ndaw ñi nañu xam loolu, xam ne yii ñu leen di jëm loo amul njariñ. Ndaw loo xam day màgg am fanweer 40 at du mën dara, amul dara, ba pare jàppe boppam gone la, jàppe ne dara weesoogut ci moom te lépp weesu na ci moom. Mooy li bari tey. Loolu nag responsabilité kilifa yi la, ndax ku Yàlla dénk doom na nga xam ne may na la li gën, waaye nag dénk na la loo xam ne boo léegi dana la ko laaj. Lillahi mulku samawati wal ard yaxluqu ma yasha, mooy maye, yahabu liman yashaau inatha wa yahabu liman yashaau dhukur aw yuzawijuhum dhukurana wa inatha wa yaj'alu man yashaau aqima. Ku am doom rek du ngóora du say pexe, waaye coobare sunu borom. Ñii ay jigéen leen may, ñii ay góor, ñi mu may leen góor gi jigéen, ñi mu xañ leen lépp. Tekkee na innahu alimun qadir, li muy def xam na ko, xam na li tax mu di ko def. Kon kum jox doom rek sas na la. Waaye nag nee na innama amwalukum wa awlaadukum fitna, seen alal ak seen doom am nattu la. Yàlla da leen seet ba xam da ngeen paase ci nattu bi wala da ngeen di échec. Su yowmal xiyaamee ñi la Yàlla boole ci jaboot nga taxawu leen, yar leen, teg leen ci aw yoon bañ mucc ci sawara, soo ëllëgee say ndam la. Waaye loo mën a def te defoo ci ñoom loolu, bis penc sunu borom dana wax ne waqifuhum waqifuhum wa innahum mas'uluun. Yow mën ngaa góorgóorlu de, sonn lool, waaye sàggane sa njaboot dana tax boo lëgee sunu borom ne la kaay, kii yow laa ko jaarale woon ci yow, ne la sàmm ko taxawu ko, sa sàmmoo ko taxawoo ko, kaay la jënti loolu. Loolu way jur yi nañ ko xam. Sëriñ Tuubaa nag radiyallaahu anhu jàngaloon nañu ci bu gàtt, ndaw ku bëgg mu sotti man mat lim doon fu ñuy jaar. Dénkaan bu gàtt la, ñu bàyyi ko xel mbokk yi, te am njëriñ ëmb lépp. Mi ngi ko tàmbalee ci ndaw lan moo war a nekk jëmuwaayam, ndaw lan moo war a nekk jëmuwaayam, li ñuy tudde alxaaya. Adduna ji yow waaw loo bëgg, loo bëgg a doon. Ñu bari ci ndaw yi tey boo leen laajoon loo bëgg a doon bu ëllëgee, ñii dañ lay wax cëri àdduna, bëgg naa màgg doon président wala doon ministre wala député wala doon directeur de société wala wala wala. Ñii wax la bëgg na maa yilif nangam, bëgg na maa yilif nangam, bëgg na maa àgg barab sàngam. Yooyu xëy na yu baax la, waaye wërta tax nit jóg, ndax yooyu Yàlla da ko gàddul nit njëkk muy juddu. Doomu aadama su ñëw àdduna, li mu fiy lekk di ko dund, Yàlla noppi na ci. Faatu mooy wërsëg bu jeex. Li nga am ci wërsëg bu jeexee nga faatu. Fii ak sa wërsëg jeexut nit mënu laa rey, waaye bu sa wërsëg xasee jeex nag benn seconde du ko dund. Moo tax jëru ñaaw. Moo tax yu salaam ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku. Ndax lan? Fa inna nafsan lan tamuut hatta tastakmila rizqaha. Bakkan du faatu te jeexul wërsëgam. Moo tax sëriñ bi moom Yàlla teel koo yee, mu xam li am njariñ, mu wax niñ jëm leen ca. Ndaw ñi luy seen jëmuwaay muy fexee leen a jub. Yow daal sa doom boo ko dee yar, loo bëgg daa bëgg mu jub. Leneen loo def sa yitte ci doom ji, yaa ngi koy lor di lor sa bopp. Léegi nag nit ñi yu ne la ñuy wax ba mu des bëgg mu jub. Sama doom ji daal naa bëgg mu tekki, dëkk bi nag nii la mel, diw sàngam am na lii, am na lii, na am lii, na àgg fii. Fu mu mën a àgg ci àdduna te jubut, bu ëllëgee mattum sawar lay doon. Te yow mi ko tey àgg, danga ko lay sa borom. Loolu mat na bàyyi xel mbokk yi, ñoo xam ne ndaw ñi ay responsabilité yu rëy moo ci aju. Am na koo waxoon ne wamal maalu wal ahluuna illa wadaiun wala budda yawman an turaddal wadaiu. Alal Yàlla teg ci sa loxo ak sa njaboot gi ay ndénkaani Yàlla lañ. Bis dana ñëw Yàlla ne la indi ndénkaan li. Ba mu la koy jox nag ñu set wi ci la woon. Lu ci nekk ci lu jëgul rek yaa ko ci def. Moo tax way jur war a bàyyi xel loolu. Bu mu sàggan ngelaw yi këf gone yi di leen yóbbu ci lu ne, di leen gëmloo yu amul benn njariñ. Ñii jàpp nañu mbir yëpp bëre la, ñii jàpp nañ yëpp topp ab bal la, diw tekki na ci, diw tekki na ci. Ñii jàpp nañu musique bii jàllaw lay tànk mooy seen liggéey. Ñenn ñi ña ngi ca ñoll ma, ñenn ñi ña ngi ca saxaar sa. Ba kañ? Tubaab yi ñoom ànd ak seenu wedd Yàlla yi di wéy di yilif àdduna, ndax xam nañ li àdduna laaj ci xam-xam ak liggéey ñu ne ci ñoom. Ñun ñu sàggane yooyu. Sëriñ Tuubaa loolu bañ, moo tax mu ne ndaw ñi seen yitte na doon ñu jub. Yow daal sa doom lañ la sax ci moom, bul ne na am alal, bul ne na am li bu màggee, waaye na jub. Li ci des ci loxo Yàlla la nekk. Bu jubee lépp dana ci jot. La tastaxilu anil huda. Seen soxla nay senn mooy na ngeen fexe ba gone yi jub. Loolu du gone yi lay wax, waaye waajur yi nga xam ne ñoo yilif gone yi, ñoom lañ bëgg ñu teg leen ci yoonu njub. Am na kilifa gu doon wax lu am solo. Dañ ko doon laaj maanaam yoon wi gën a gàtt ngir réew mi jëm kanam, mu ne leen nañ fexe ba ñi jubul ñee ñi jub. Nañ fexe ba ñi jubul ñee ñi jub. Maal asaf nag safaan bi mooy am. Nit day dëng ne ci lu ko neex, am wërsëg, ñu yëkkati ko ca kaw, ñi juboon ñu teg leen ci suuf. Loolu ngeen gis mbokk yi ci waaye joo xam ne ci ay caaxaan la nekk ba xëy ñu di ko décorer ak lu ne ñu ne am na ko ci réew mi. Ay ndaw ni fi wattu alxuraan bu teel, yéeme loolu ci alxuraan, kenn du ko yëg. Loolu mooy fexe ñoo xam ne jubuñ ñu jiital leen ci kaw ñu jub. Loolu nag réew mu koy doxee du mën a jëm kanam. Kon sëñ bi nee na seen yitte ci ndaw ñi na ndaw ñi jub. Mo kenn ku ne jàppal ne sama doom ji daal li ma bëgg mooy na jub. Yoonu jub nag wax na ko, nañ ko jàngal yar ko. Wa bil ulumi ishtaxilu. Ku bëgg a jub dañ lay jàngal. Ak réer mbokk yi dara du sotti. Dañuy wax ne al jahlu ummu radail, yu bon yëpp réeree seen ndey. Tubaab yii li tax ñu yilif àdduna tey, xam moo tax ñu yilif ko. Tey kenn mënta dem sans ñoom. Ñu ngi toog fii, làmp yi ñuy jariñoo, micro yi ñu yor yëpp ñoo ko liggéey. Ñun lan lañ def? Kooku ak nu mën a mel, mënoo koo ñàkk wormaal, mënoo ko ñàkk respect, na da ngaa soxla mbiram. Te ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Te it xalaat yi indi yii ay xalaati xel rek la. Buñ tàggatee suñ njaboot ñii ci loolu, bu ëllëgee ñu mën cee wuutu ba daf sax mën naa am lu tubaab mënul. Ndax ñun xel mu diine lal lañ yor, mooy gën a jub, mooy gën a leer. Kon faaw ñu jàngal na ñu xam-xam. Sëriñ bi ne bay wax xam-xam, bu kulli ilmin bi manaafi'i fi la waxoon. Tënkuñu ci benn xam-xam, nañ jàng xam-xam yépp. Doonte nag xam-xamu diine moo war a jiitu. Ndax doomu aadama lu mën a xam te xamul diineem, moom mala yi ñooyam. Gis ngeen fii ci àdduna nit koo xam ne day jàng boo nu lef, agressé ci lu ne, waaye jikko zéro. Loo ko dénk mu këppoo ko, lu mu romb ci yoonam nekku ci dana ko laal, di ruur tooli jàmbur yi guddeeg bëccëg, ndax amuñ jikko. Te nit bu amul jikko amul dara. Moo tax sëriñ bi wax ne na xam-xam jiitu, waaye xam-xam yépp, waaye na xam-xamu sharia moo ci jiitu. Ndaw ñi war nañu leen jàngal seen diine ba ñu xam ko. Lépp loo cay boole nga door ko caa boole. Waaye xëy dugal sa ndaw ci njàng moo xam ne daray diine nekku ca, ba mu màgg ni léng njaaxum gu mu def ci kaw suuf, na nga xam ne yaa ngi moom yéen a koy bokk boo liggéey. Te faaw nit ñi bàyyi ko xel. Moo tax diine mënta ñàkk. Sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay encouragé ci daara ji. Yooyu mooy ndon lu baax li.
Daara jàngal nit ñi, yar leen. Te daara dàqul nag xam-xam yépp sax. Niñ fay jàng diine, jàng fa luxal arabiya ba nit ñi xam seen diine, noonu lañ fa mën a jàngi technologie yeneen yi ba nit ñi mën a yor seen réew. Ndax borom bi daa waxoon ne huwa anshaakum minal ardi wastaamarakum fiha, daa bëgg ñu dundal suuf si, te loolu xam-xam moo koy maye. Kon jàng moo jiitu ci liy tax ndaw ñi mën a mat liñ doon. Saa boo bëggee saw xeet réer rek, fexeel ba réeral leen. Ñun nag maal asaf fii suñuy ndaw littérature lañ leen doon jàngal, làkku français. Am na jamono ku la dàq làkk français moo la ëpp cër ci réew mi. Aw làkk mbokk yi lu kañ la yóbbu kenn fenn. Taxoon ndaw ñëpp faculté yi ñu dem mooy faculté lettre, génn di làkk rek, waaye doo sottal dara. Booba tubaab yaa ngi jàngal seen xale yi technologie, ñuy créer ay rajo, di créer oto, di créer avion, di créer, di créer. Yow nag créer woo dara. Puso puso Sénégal yi defaruñu te du am xel muñ manqué de, dañ leen a formé wu. Danaa ko faral di wax, xoolal Sénégal la fi nekk ci ay garab, ay meññeet yoo xam ne tey ñiy jàng pharmacie bu fekkoon te ne ay laboratoire yi ñu war a am nañ ko, dootuñ jëggaane garab guy faj. Ndax suñu borom ci xikmaam mépp réew def na fa garab yoo xam ne mooy faj jàngoro yi waa réew ma. Ñun nag dañuy jëggaani ay garab, moo tax duñ wér. Li ñuy faj mi ngi fii, saab-saab ñoom ñii, ñoom Dakar, ñoom nangam yooyu. Nëgë ni waroon naa fekk ñu am ci ay sirop, ay sirop, am ci ay comprimé di ko fajoo. Waaye léegi lan mooy liggéeyu pharmacien? Jaay garab. Te defar garab moo doon waroon doon liggéeyam. Yooyu yi ñu war a xam la, xam ne doxuñ ay jéego. Moo tax sëñ bëgg ñu wuti xam-xam, xam-xam bu yaatu ci wet yëpp. Waaye it nag ndaw balaa jag, balaa jag environnement bi ko wër day baax. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy ñëw Mbàkke Bawal, ñëw Daru Salaam, sanc Tuubaa, environnement bu baax la doon wër. Barab bu jag boo xam ne loo fa def baax dafa yomb. Suñu borom daa wax ne maa leen bind bi ngeen di jógee seen biir ne day xamu leen tus, waaye defal naa leen ay nopp ak i bët ak xel muy jàpp. Gis nga doomu aadama barab bi mu nekk, li muy gis di ko dégg mooy dugg ci xolam. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'a, waaye wa jaala lakum sama wala busaara wala afida, yooyu ñooy téye. Moo tax sëriñ bi bi mu sof sañcee Tuubaa, ña fay njëkk a yaroon ñëpp ay tànneef lañ ci mbaax, ndax baax lañu gis. Léegi nag environnement bi yàqu na, nit ñi dañuy jaxasoo. Li gën a yàqu mooy écran yi ñoo ko yàq tey. Bu njëkk da nga daan yóbbu sa gone ci àll rek ba xam bu baax. Léegi nag day na ci àll ba di xam lay xew New York ak Las Palmas ak fépp ci àdduna. Moo tax yar gën a jafe, environnement bu baax gën a jafe, waaye yitte ji daa war dolli ko su boobaa. Kon fexe ba topp gone yi guddeeg bëccëg di leen bàyyi xel. Bi ci des it nag nga fexe ba wutal leen kilifa. Bokk na ci li ñu gën a manqué tey, ndaw ñi gëm ne kilifteef daa war a weesu, nit ñi ñoo moom seen bopp. Mbokk yi, kenn moomul sa bopp, kenn moomul ci boppam dara. Yow andiwoo fi sa bopp, bawoo fi sa bopp, xamoo kañ nga fi ñëw, xamoo kañ nga fi jógee. Loolu nooy mën a waxe ne maa moom sama bopp? Kenn moomul dara. Yàlla mi la moom nag moo bëgg nga am kilifa. Moo tax ndaw ñi buñ bëggee ñu jag, dañ leen jàngal, dañ leen jawaay, dañ leen wutal kilifa goo xam ne bu nee ee mu taxaw. Mais bis buñ demee ba kenn amatul kilifa guy xëcc nit ñekk woo, na ngeen xam ne réew mi yàqu na. Ku am foo jëm bay ba nga jëm. Te am na ñoo xam ne nag ñi ngi liggéey ci dindi kilifteef ci boppi nit ñi, bëgg leen a gëmloo ne leen yenn yi ak dellu ginnaaw la, àdduna weesu na ko, àdduna du mos a weesu kilifteef. Ñi koy def ñëpp dañ lay bëgg a xañ kilifteef bu noppee yilif la ñoom. Moo tax sëriñ bi waxoon ne walazimu man la yazaalu aabida li rabbihi ila hudahu qaida. Yéen ndaw ñi na ngeen taxoo koo xam ne ñaar yii day na ci moom, na nekk ab aabid waaye na nekk qaid. Na nekk aabid mooy lan? Na doon ku jub, ku xam yàlla, bëgg yàlla, di dund yàlla, kooku mooy aabid. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak ñim yaroon ba tey jii nekk seeni jeexi des fi, wut ci ku la yilif, nga jël sab nos jox ko mu la yomat yoonu yàlla. Am manding la ku ci xuus beru, rabi àll yi lekk la mbaa nga réer ci àll bi. Faw nga am kilifa gu la yomat, waaye kilifa gi nag na nekk abid.
Na nekk abid la wax, waxut nga ànd ak koo xam ne da ngeen di ànd dugg ci mbooy gi. Yéen a nga ca poma, yéen a nga ci caaxaan ya, bu Yàlla woote du ngeen wuy ji, bu Iblis woote du ngeen wuute. Te yi may wax nag yéen a gën a xam mi ngi am. Tey ji bari na ñu yor ay mbooloo di ànd ak ñoom di dox. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne xam na ci ñoo xam ne ñi ngi ànd ak seen mbooloo jëm sawara, dawuñ waaxuwuñu dañu doxuñu waaxuwuñu dañuy xelu. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel baax a baax. Kon am kilifa, waaye du mu doon kilifa gu mat kilifa. Nekk it xaayit nga xam ne li na ci moom ci mbaax ku dikk mu def ko ci yow. Li na ci moom ci mbaax ku dikk mu def ko ci yow. Te loolu nag fu ne la tumurankee ba mu des suñu réew mi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mbooleem ñim yaroon tas leen ci réew mi, loola moo doon seen liggéey. Dëkk buñ mas a fanaan buñ xëyee nit ñi tàmbalee leen topp. Gis ci ñoom jaamu Yàlla googu, gis ci ñoom wommate googu, ñu defar ci ay junne junne ba tey ci réew mi foo dem ñun la fii taalibu Sëriñ Tuubaa diw moo fi nekkoon moo ko toj. Ñu toj ci réew mi ay dëkk yu bari yoo xam ne tey buñ ko génnee woon ci carte géographique Sénégal mu xaw a mu widd lool. Loolu mooy sas yu mbokk yi. Ndaw ñi nañ am kilifa. Way jur yi ku ci matut sa doom kilifa, wutul ko kilifa gu mat kilifa, mu di ko womat ci Yàlla, di ko womat ci xam-xam. Ni ko sëñ bi waxe woon, yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Fexe ba tàggale ñu ko aada yu bon yi nga xam ne ba tey jii am na yoo xam ne ci yooyu lañ tëdd, ci ay aada yu bon lañ tëdd. Aada bu dee ju baax lislaam ba ñu ko, waaye aada ju bon juy delloo nit ginnaaw, juy tax sa diine du dëgër, juy tax sa pas-pas doye di, aada ju baax. Bokk na ci taxawaayu ab sëriñ fexe ba tàggale nit ñi aada yooyu. Kon jataay yu mel nii bokk na ci yooyu ñu mën a def buñ koy organiser ci fexe ba ndaw ñi ñëw teew, ñu xam ne li ñuy wax ñoo ko moom, ëllëg réew mi ci seen loxo la nekk. Réew mi tey koom yi ñu fi dégg yëpp am na ci mag ñoo xam ne incha allah dañ koy dégg rek, waaye balaa cee jot dëgg-dëgg fekk leen ñoom dootuñ ko mën a jariñoo mbaa ñu dem seen yoon, seen liggéey mat. Kon ndaw ñi ñëw ëllëg ñoo moom loolu. Waaw, ndax buñ leen waajalul saytu leen, buñ dikkee ndax danañ ko jariñoo? Lu tax sax ngeen dégg ne Sénégal koom yu baree ngi fi, waaye réew yu mel ne moom ci Afrique am koom yu mel noonu ba tey jii may wax yéen jëriñoowuñ. Ay tubaab ñoo am machine ya, ñoo am xam-xam ba ñoo ñëw di ko tànq di yóbbu, yi leen ca mosal tuuti. Mbaa Sénégal na mel noonu? Ndax waajal nañ ndaw ñi ba tey jii ñuy wax nii xam-xam bam laaj ingénieur ya ko war a taxaw, ndax waajal nañ leen ngir mën koo saytu? Wala dañuy jëggaan ay tubaab ñu ñëw tànq di yóbbu jël dese di ñu jox? Loolu ku ne war na koo laaj. Ak ndax ndaw ñi ñu ngi leen di waajal pour loolu. Bu Yàlla feeñalee xéewal ci barab, bëgg na waa barab ba jariñoo ko. Ñun nag xéewal day feeñ ci Afrique bari na tey, bari na yoo xam ne la fa ne ci pétrole ak gaz ak or yu dul jeex, waaye boo demee ci réew ma du fa feeñ. Nit ñi bokk na ci ñi gën a ñàkk, te seen suuf bokk na ci suuf yi ëpp koom. Loolu bu ndaw ñi jagoon, ñu yar leen, tàggat leen, tàggale ci war, koom yooyu ñoo koy génne jariñu ci dem jariñ ci ñeneen. Loolu daal mbokk yi mooy li ma bëggoon a wax. Jotaay bi xam naa yàgg na te guddi, waaye lu mën a xew gudd gàtt nañ xam ne ndaw ñi bu ñu leen taxawu ba ëllëgee dañ ko laaj suñu borom. Sëriñ Tuubaa nag wàcc na ak ñun, andi na yoon, yar ay ndaw bañ gën, bàyyi fi ñooñu ñu dox ba tey jii foo leen fekk xam nañoo gën, gën a jub, daq jaamu Yàlla, ëpp njariñ ci nit ñi, defar nañu baax. Loola nag buñ ko sàgganee indi ñeneen ñu ñuy yàqal suñuy ndaw, di ñu xeebal suñuy ndaw, di ñu xeebal suñu diine, xeebal suñuy kilifa, boo ëllëgee danañ ko layee. Taarix yi du ñu yërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dañuy sant Serigne Abdourahmane Mbacké, Cheikh Abdourahmane, Serigne Mbacké Abdourahmane mi xam ne moo doon def waxtaan léegi, xam nañ ko bu baax, ndax xëy na am wet goo xam ne gii boo ko toppee waajur la ci lay doon ci ñun, am na wet goo xam ne gii boo ko toppee rakk lay doon ci ñun, waaye nag lépp nag dañoo jaxasoo. Xam-xam ko rafet, xam tam ni muy liggéey ci lislaam rek tax ci lépp nag teew ko fenn fudul dundal li sëñ bi bëggoon. Ñun ñi xam ne ñoo bokk moom daara ji, muy daara Xaadimu Rasuul yi, bokk moom dëkk Tuubaa, lépp loo xam ne li luy yëkkati lislaam la, Ci yoonu murit am na ci cër boo xam ne bii moo ko yor ci njàng mi ak ci xamle gi ak ci njàngale mi. Fi ne bi ñu koy jëlee këram teer di ko indaale di ko indi fii, ci njàngale lañ ko fekk. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal ca guddal aw fan lool ca barkeel ko, ndax àdduna tax koo jóg, Yàlla rek moo ko tax a jóg. Ci Yàlla ji wutam buntam mooy Sëriñ Tuubaa. Moo tax ñun ñëpp xam nañ loolu. Ba bari na loo xam ne sax buñ toogee di waxtaan ba am ci ak réer tuuti, kenn ci ñun dana jóg woo ko téléphone laaj ko ba xam loolee lan fan lay mujj ak lan la ci lan ma ci tegtal yi mu leer ci leer lu leer naññi. Kon ñu ngi koy sant bu baax di gërëm. Ginnaaw loolu nag ñu sant mbokk yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn, duñ lim nag ndax buñ limee rek dañuy bàyyi ñenn ci bëgg ñu bàyyi ñenn, waaye ñi bàyyi ko Touba ak ñi fekk si ak ñi bàyyi ko feneen ñëpp la Sëriñ Abdourahmane Mbacké sant ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko ci bis bu tedd bii. Li am solo nag mooy woote gi nga xam ne sëñ Fallou Ndiaye woo na ko di ab taalibeem boo xam ne bi xam nañ ko lu yàgg ci moom. Woote gi mu woote itam jublu ci lenn lu dul lii xam ne moom la Sëriñ Abdourahmane Mbacké, sëñ Mbacké Abdourahmane doon waxtaane, mu jëmbat ko ci nit ñi. Nan la ko jëmbate mooy woo borom xam-xam bu mel ne moom mu toog leeral ko nit ñi. Loolu nag ci kilifaam gii ci la ko Yàlla jaarale, ndax sëñ Mbacké Abdourahmane bu fi ñëwee ginnaaw bu kattanu Yàlla wéyee ci Sëriñ Abdourahmane Mbacké mi la jaare. Kee bëgg li mën a am, waaye kii mooy kilifaam moo ko mën a won li muy bëgg na la ko mën na la ci mën a jote. Loolu ba tey rek day dellusiwaat ci waxtaanu Sëriñ Mbacké Abdourahmane bi, li mu wax ne kenn ku nekk war ngaa góorgóorlu suñu njaboot ba jubal leen, ba fex ba njub, ndax nit ki bu jubee rek ñàkkutu dara, ñàkkutu dara, ndax ke bu jubee dana dégg ndigal, ci bu déggee ndigal lañ koy digal ci aw yiw dina ci nangoo jaar, mooy tax nga am xam-xam, mooy tax tam nga am la neen. Kon jub gi moom moo ci jiitu. Loolu nag moo dox ci diggante Sëriñ Abdourahmane Mbacké mii ak Sëriñ Fallou Ndiaye mii. Woo gi nga xam ne itam woo nag fa bokk itam, bokk yëpp sawar na ci ñëw fi, ndax du ñu bu ginnaaw bu bokk wéyee ñoo dëkk, ñooy daje itam ci barab bi nga xam ne mooy Jumaay Tuubaa ji, waxtu yi nga xam ne yi ñu fa daje yëpp dañ fa daje. Moom nag Yàlla dimbali na ko bokkut ci ña fa manqué waxtu. Loolu nag cër bu rëy la. Waaye loolu itam nag la si Mbacké Abdourahmane may wax dafa di sax ci moom. Baayam di Baay Njóogu Mbàkke ku ne xam na ko, ku mel ne moom ci jikko ju rafet, man maa leen gën a xam ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey di ay doomam. Moo leen jur jur ma, waaye nag damaa yaroo ci moom, xam ci moom baree bare bare. Ku mel ne moom ci jikko ju rafet yombut a gis, néew mu amul de, waaye yombut a gis. Ndax li tax yombut a gis mooy li nga xam ne moom la ko Yàlla wërsëgale woon. Bu fekkoonte ne ay kër yu mu doon yu mu doon képp bëgg a bàyyi, mën na ko barile. Ndax ko Yàlla yëkkati ba teg barabu Seexul Xadiim bi say loxo, la fay daje lépp di jaar say loxo, loo bëgg a def mën nga ko caa def. Waaye nag ba bañ ko fa bee teg ci loxo tam, la nga xam ne moo ko tax a jóg def na ko ca. Ba mu fi jóge bàyyi fi benn dërëm, bàyyi fi genn kër kër gi mu dëkk. Loolu mu ñëpp xam ne ko. Loolu nag dara war ko lu lañ ko la nga xam ne moom la fa war a toogee ak lañ ca war def ko def, mooy dimbali nit ñi. Moom ci boppam man toog naa ba tey, wallaahi la xasim, dépense am bu génnee leneen lu fa des nekk rek séddale, amul lenn lu mu ci ngir ëllëg.
Waaye yemu ci loolu, goneem yi nga xam ne mën a jur tam ñëpp fexe na ci ak farloom ba ñëpp mën nañ alxuraan, am nañ xam-xam. Kenn du dox ci ñoom ba jiggaane waat leneen loo xam ne lu ci jëm si dindi képp la di ko laajawaat faneen. Te noonu lañ mën a alxuraan. Kon moom fa mu jaar ba mel na mel, jaar na fa ak njabootam. Yàlla na Yàlla tënk ci loolu la, ñoom tamit sax ca. Kon daal liñ ci mën a wax daal, bu doonte ne comme que temps bi may wax guddi na, li nga xam ci moom, moom Baye Ndiogou ci moom, li nga xam ci moom bari na lool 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 lool. Ci ay jikko man mii rek di wax ak yow, ñi ma gën a taxawoo ci àdduna ci la bokk. Man mii di wax ak yow, lu ne def na ko ci man. Te dara war ko du wala gu mu seqoon na sama baay rek moo tax, du ak bokk wala gu ñu seqoon. Ndax ak bokk Yàlla da ko def ak juboo am ca, Yàlla da ko def ak ñàkk juboo am ca. Waaye kóllërante moom ba amee dafa neex ñaar ñi nga xam ñoo fasante kóllëre ñu sàmm ko. Loolu taxoon na mu bàyyiwoon ma xel lool ci ni ma doon taxawoo ci sama ndaw. Loolu itam may na ma man mbooleem koo xam ne kay jur na la ngay doomam, bu doonte ne moo ñu bokk juróom, foo mën a nekk ci kaw suuf boo ma wooyee ca ma jot fa naa fa ñëw. Ñoom xam nañ loolu sax ñoom. Loolu nag seen jikko, seen bàyyi ko jëmbat, waaye dañ ko jikko, dañoo jël jikko jooju tam di ci dox. Ñoom ñëpp laa wax, bàyyi ma ci kenn. Kon daal Cheikh Ousmane Mbacké daal sant na mbooloom fi teew yëpp, moo xam ñi jóge Touba ak ñi nekk ci Thiès gi ak ñeneen ñi nga xam ne dañu jóge feneen ñëw fi. Sant tam bokki taalib yi nekk yëpp, sant itam Sëñ Fallu Njaay, ndax lii muy def nii lu am solo la. At mu jot nga wut bis boo xam ne bii da nga woo si kilifa mu teew, nit ñi teew, mu wut borom xam-xam mu delloo leen ci Yàlla, dénk leen lan la war a dénk ak fa ñu war a jaar. Loolu lu am solo, Yàlla na ko Yàlla saxal ci moom, ci barkeel ko, ci jubal ko moom itam. Yëngu-yëngoom tam ñu ngi dégg, Yàlla na ko Yàlla yokk may ndam bi jaay Xaadimu Mustafaa. Loolu xam nañ ko bu baax a baax. Lépp nag moom itam dafa tënku rek ci nangoo am kilifa, ndax boo xasee am kilifa moom, leneen leneen lu mën a doon, boo ca góorgóorloo rek Yàlla mën la caa ubbi bunt. Kon nag Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale moom it. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp daal, waaye di delloo cant bu rëy nag Sëñ Mbàkke Abdourahmane, Yàlla ko Yàlla taxaw bi jaay Xaadimu Mustafaa ci taxaw ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Siyaar nan kii nga xam ni jikkoom nun ñu nekk ak moom Ndakaaru yokk na yoon wi. Yokku gi mooy lan? Am na ñoo xam ni moo tax ñu xemmem Sëñ Tuubaa. Te waxantuwuma de. Ndax am na ñoo xam ni amuñu woon soxla ci yoon wi. Te nit amut lu dul boppam. Am gàllankooru yaram ñëw ci moom. Te foogoon nañ ni ñàkk nañ seenu fan, Sëñ Tuubaa boole kook ñoom. Mu gindi leen, kon gidd la. Noo ngi ñaan mu yokk. Fi mbooloo mi fi ñëw ñëpp yaakaar rek moo leen fi indi. Wala ñu bari bokk. Sëñ Mbàkke, yow nag ay at yu yàgg sëñ Ahmad Badawi mi nga xam ni lu mat 5 at sax daf ma ko daan gane si. Daan na ma la tudd. Waaye télévision bi feeñal na la. Yow sa waxtaan fii ñëpp ko mën a déglu. Chrétien bi sax mën na cee jariñu. Parce que lan la? Nit pour nit baax, un être humain, être humain baax. Loolu nga nu won tey. Te yàgg nga ko wax fu ne. Kon dañuy ñaan Sëñ Tuubaa taxawaay bi na yàgg. Sëñ Abdou Lahad Bousso, noo ngi leen di siyaar bu baax. Sëñ Abdou Lahad Diouf, bi ngay wax sànq ba tudd sa waxtaan wi, ndaw ñi jom lañ ci war a am. Man bi ma toogee léegi nii sa ginnaaw di déglu rek, am naa ci jom. Fi mu ne bi nga tuddee comprimé rek, tudd bisaab ak yooyu, fi ma toog xalaat naa jus boo xam ne su ma ko defaree wér. Te bari na ñum dal. Loolu mooy wax boo xam ne day dugg ci nit. Li nga wax nag ne Serigne Touba ci xaaloori irkan, nga xam ne Abdou Lahad Diouf wax na ko, sëñ Moussa Ka moo nu ko saar. Loolu li tax mooy àddina ak alaaxira lépp dafa tege ci loxoom. Àddina si nag wan nanu ko, waaye bëggu ko. Sëñ Moussa Ka dafa ni àddinaa ngi toll ni fi moom ni dënd mbaa tekki teeñ. Borom ay tëndal xàmmewu leen ak boroomi teeñ. Tëndal mooy grade, teeñ mooy ku yenu. Mu ne borom ay tëndal xàmmeewu leen ak boroomi teeñ. Li lee tax mu daa tuubloo dammeel ak màqaaki teeñ. Ku mel nii ku am leeg moom na la wóor ne yaa ko tooñ. Du tooñ ndaw. Fi Ne ki dóor ndaw bal mu daanu tooñ na ndaw. Ko kon génn ci Sëñ Tuubaa. Du merloo mag. Ki toog ci internet bi xool mag mu ko gën mu xas ko, génn na ci Sëñ Tuubaa. Mënut gan tëlay dëkkam. Amul xaar ma Yàlla ak nit, du xas nit ci waa këram. Deful xejj buy jël zaayiram sàngene baatinam, xañut nit mbiram biiram, xañut nit mbiram kawam. Te loo ko laaj lu mu rëy rëy, mu fob loola jox la ko. Loola nag bu doon ay mbubb la, jàmbaar ji sol na ci de. Sëñ Fallou Ndiaye Rahman noo dëkk ak moom bi muy nekk daayira di jàngantu. Bu gaañi ñëwee daayira, fee lay toog yor kurusam, du wax ak kenn. Waaye bi Sëriñ Tuubaa ñëwee, wan na ko ni ko maay faj aajo. Xoolal fële li ñu bind, ah, ayatum min ayatillahi, mu ne ci lépp rek ci Yàlla la. Fi mu ne dalay faj ba pare daal na Yàlla. Waaye li ma neexaat ci moom, jàngalaat nañu ak taalibe. Su la neexoon fauteuil bi gën a mag ngay toog fii ci kaw, ku jóg ci podium bi xam, mais ku duggoon ci baas bi te lay dégg dina ñëw ci baas bi ba joggi la naan la may ma ma jàll, te du xam ne yow la. Loolu lu tax da ngaa jël kii ne ko yaay sama Sëriñ Tuubaa, te mate ko nag, te mate ko parce que yow yaa nu ko joxoñ, moom moo nu ko joxoñ. Nun ndaw ñi nag, Sëñ Mbàkke Abdourahman wax na ak nun, war na noo am jom, bëggaat Sëriñ Tuubaa, tënkuwaat ci ak mbaax, jéem ko sunu kem kàttan, ndax wax nanu ko. Dañ may jox xaalis. Sëñ Fall, li nga ma jox doy na. Leneen li ci topp, Moustapha, nun noo waroon a ñëw baas baas yi, teeru gan ñi, gàttandu leen, dalal leen, gunge leen, moo nu war. Fi mu ne nii Ndakaaru am na bis bu nu fay xaar, waaye dañuy xaar ba bii mat. Sëriñ bi bég nan. Man nag li ma bëggoon am na. Sëti Sëñ Tuubaa yi, ay waay, maa ngi ñaan gaay yi nañ leen di bégloo, moo gën nu leen di merloo. Sët dafa jege maam, te ku ko xool xool ko sa digganteeg sa maam. Nit sax dañ naan dañ koo yar yaru maam, ndax lan? Maam ja du koy bëgg. Maam dana jéggi sax bàyyi yar téye sët. Kon ñoom seen mbégte ñii mooy doon mbégteem sëriñ bi, seen mer mooy doon merum sëriñ bi. Moo tax boo leen gisee ma laxasaayu, kenn du tudd ko sant Mbàkke mbaa ko sant Buso. Li tax ma koy def mooy sëriñ bi mënu fee gën ba noppi ay sëtam di fi yées, mënta nekk. Moo tax man dama leen di bégloo rek pour sax ma xam ne ñoom bég nan. Damay ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ngeen ree. Waaye jóg leen taxaw ci kaw wax jërëjëf Sëñ Tuubaa, suñ aajo faju na ñun ñëpp. Sëti Sëñ Tuubaa yi reetaan loo naa leen. Lii rek laa ci bëggoon. Wasalaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi sant suñu borom bu baax, sant bu yëmul fenn, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, waaye di yeesal suñu yaakaar ak suñu jaayante Seex Xaadim radiyallaahu anhu. Ñoo ngi sant mboolem mbokk yëpp ñu dégg suñu kàddu, mboolem kilifa yi ne ci gox bi ñëpp, te ci bëccëg ñu bàggante fi ak ñi nga xam ne tey ñu ngi dégg suñu kàddu ne ci biir kër yi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu. Waaye fii ci jotaay bi nag, nuyoo yi ñu ngi ciy jiital mboolem suñu mbokk yi toog, te bëgguma lim. Xanaa ma tudd si Soxna Bousso bi nga xam ne moo nekk sama wet te mag ci ñi mu àndal ñëpp, jóge Touba wala jóge ci yeneen barab ñëw. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi ngeen fekk si, di waa Thiès ak waa ñu jóge fépp nag, ñu jóge Ndakaaru, ñu jóge Louga, ñu jóge Koungheul, ñu jóge Mbuur, ñu jóge Ndar, ñu ngi fi ak ñu jóge faneen ak faneen ak faneen ak faneen ak lu wër Thiès lépp. Mbooloo mi fi yendu xajul ci ay baas, baas yi bu ko defoon 10 baas yi mbooloo yi fi yendu te ñaari fan yi xaju ci. Waaye ñoo bëggoon waxtaan yi bi am moom ñu fexe ba mu doon waxtaan boo xam ne nii lay demee, ndax li ñu tax a jóg dëgg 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 mooy wan leen fi ñu nekk. Li tax mu woo sama bokk yi mooy naa bëgg ñëw seere, Ndax li kat mënoon naa ko seq ak yéen ci ay ruq, ñu koy doxal di dem, xëy na dañ ko dégg waaye duñ ca xam lu bari. Waaye damaa xam ne ci ñoom, te ñoom tam ñu xam ci, ñu xam ma bu baax. Bu bëgg tam yéen ñi ma àndal ñëpp ngeen xam li ma boole yéen. Jëm yi ma leen andil, loo ci teg bët rek, doonte waxul, doonte jëful sa kanam dara it, da ngeen xam ne ñii ñu tedd lañu, ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa mi ñuy tudd moo leen jaboote ci wàll yëpp. Waaye seen jaar ñu jaar loo ci jaaruwaay yëpp bañ doon la ñu doon. Ku ci si ñoom rek doy na kilifa, doy na royteef ci képp ku bëgg lu baax. Loolu moo tax ma woo leen ñu mbooloo moo xam ne moo na gën a yaatu lool nag, waaye fi jamono ji toll ci xat-xat ak ci barab yu xaw a sore yi moo tax ñu yemale ko noonu. Waaye dama leen sant bu baax ci seen taxawaay yi, ndax ay yitte yu mag a mag leen def ba mën a ñëw ci barab bii. Waaw, bàyyi itam yitte yu bare bare, ndax kenn ku nekk ñoom rek borom yitte la, borom taxawaay la, ku ci nekk ñoom bare bare ñu sa loxo loo xam ne boo ko bàyyee ñëw ma ñu doonte 5 minute la, dañ xam ne may nga ñu lu rëy a rëy ci yow. Kon moo leen sant cant gu mag, cant gu wér ci suñu xol. Di beral ak cant nag sëñ Mbàkke mi nga xam ne moo waral waxtaan wi, te def ko ci anam goo xam ne ku ko dégg te teewlu ko bu baax, danga ci mën a jële njariñ yu bare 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 bare. Te na ko waxtaane woon, moo ne fi ñu toll daal, wax ak ndaw ñi rek moo gën di yitte. Def na ko nag ci anam goo xam ne kawe na sunu jot ci rafet ak ci leer ak ci tënku ak ci dëggu ak ci ay misaal yu leer nañ yoo xam ne yëpp ci Alxuraan Karim la ko jëlee ak ci waxi sëriñ bi. Loolu yi muy loo xam ne ñu bari ñëpp dégg nañ ko. Noo ngi sant bu baax, ñoo ngi koy sant bu baax ci taxawaay yooyu ak sëñ Jiili Mbay mi nga xam ne moo ko doon ubbil. Waaye sama bokk yi daal, maa ngi desuwaat ci yéen, xam ne sama cant ci yéen amul fenn fu ma ko yemale, ndax xam naa leen bu baax, kenn ku ne ci yéen lam nekk xam naa ko. Kon su ngeen bàyyee loolee ñu fekk si ma fu soree nii ba noppi, jotaay bi guddee nii mu guddee ak yàggee ni mu yàggee, loola lu rëy a rëy ngeen ma lebal loo xam ne seen bu baax rek a tax. Ñoo ngi sant kenn ku ne ci yéen, duma bañ a tudd tur yi, waaye kenn ku ne ci yéen rek am na cant boppam bu mag bu ñëw suñu xol. Jërë ngeen jëf, yàlla suñu borom fayanteeg yéen, suñu borom bàyyi leen foofu gën a yàgg lool, ngeen yàgg liggéey lislaam, yàgg taxawee liggéey Sëriñ Tuubaa bi, yàgg ci kanam njaboot bu baax a baax a baax, te àggale mboolem seen yéene. Kàddu yi xam naa ne du ma bëgg sax mu gudd, waaye sëñ Fallu, yàgg ñi nga àndal, sama diggante yow moom du ma ci wax, waaye mbooleem ñi la wuy si ci bis bi, te ma xam leen ñoom ñëpp, wala ñu bari ci ñoom bokk, tàmbale ci kilifay dëkk bi, ñoom préfet, sous-préfet yeeg commissaire yi doon lim léegi, kilifay dëkk bi, maire yi yeeg kilifa yëpp yëpp yi fi nekk, ba ci ñi toog sama ndeyjoor, ay kilifa yoo xam ne ay kilifa lañ ci dëkk bi lool, ay borom ndombo tànk lañ ci dëkk bi. Ñoom ñëpp Yàlla boole ko ak ñoom kóllëre bu sax goo xam ne bu rafet rafet la, te tam bu yàgg yàgg la. Ñoom ci moom ak doyloo bu wér ngir li ñu xam ci moom, gis ko ci moom. Waaye ñoom itam mbaax Yàlla def seeni xol tax buñ gisee lu baax nangu ko, buñ gisee lu baax téye ko. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci turu Sëñ Fallu. Mboolem ku ko ci bis bi ak foo mën a jógee, ñoo lay sant bu baax. Mbooloo mi fi teew ñaari fan yi nag moom, ak suba bu soobee Yàlla, mbooloo mu baree bare la moo xam ne kenn du ko lim, ndax ci jóge na ci dëkk yëpp, Tiwaawan ak dëkk yëpp rek jóge nañ fa ñëw ci ngir Yàlla ak jëmmam, ngir Yàlla ak lim leen wan ne sama kilifa moo fi ñëw. Tax na ñu ngi leen sant bu baax ci turam ak tam mboolem wër ñi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen barab yëpp ñëw, ba si Moussa mi di sama wet, sëñ Mamour Baye ñoom ñu doon wax léegi, sëñ Abdou Lahad Diouf mi nga xam ne tam seen diggante xam naa ko, sëñ Modou Kara, waaw, sëñ Abdou War moom ñu tudd ak kilifa yëpp. Noo leen sant kenn kenn ci yéen. Ñaan suñu borom mi nga xam ne moo yor lépp, Yàlla leen taxaw biir ak biti. Jotaay bi daal li ko waraloon, waral ma andi leen kilifa yi, mooy rek bëgg ñëpp xam ne ñun ci lii lañ nekk. Li ñu tënk daal weesuwul doon fas yéene doon ay jaami Yàlla yu koy jaamu suñu kem kàttan, fas yéene doon taalibe Sëriñ Tuubaa yu koy xeeñtu fu nu toll ci di ko liggéeyal, fas yéene doon ay gor yu sàmm suñu jëmm, sàmm suñu bopp, sàmm lépp lu nga xam ne lu as gor war a sàmm la. Fas yéene tam ànd ak ñëpp, àndin bu gën a rafet ngir Yàlla.
Loolu yi laa bëgg ñëpp xam ko. Ñi ma leen andil nag, ñoom laa am, ñooy samay bokk ci wàll yëpp. Ñoom ñi kenn ku nekk ñoom am la bokk ak man, mën nga ko lijjanti ndax day bari. Waaye ñoom ñii daal ñooy bokk yi ma gën a jege. Bis bi nag lu ma doon topp ñi ma xamante ne ñoo ma si xalif andi leen fii, du sotti, du sotti. Waaye dama tànn ñennal rek ci ñi nga xam ne dañ mën a dimbalee ñu fekk si ma fii, ma wax leen ko, ñoom tamit def yitte lool ñu fekk si ma. Kon moo leen santaat bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou, ñu ngi sant Yàlla bu baax suñu diggante ak yow. Du ma ca xóotal, waaye maa ngi seeral mbooloo mi ne liñ seq daal lépp dëgg la. Ndax de li gën a ràññeeku ci mbiram mooy nit ku jub la. Sëñ Mbàkke doon wax léegi. Jub moom Yàlla dimbal na ko ci lool, ak dëggu, ak bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg bu wóor a wóor a wóor bu sori, te nangu ko liggéeyal, ak nangoo taxaw doomu aadama ak fu mu mën a jóge, doon tey la ko xam. Lu nekk lay seq doomu aadama yi ci ay baree bari yoo xam ne lépp dama koy leeral ba ko jëf. Ci ñu bari ñoo xam ne sax moo ko tuddal tey dañuy defante fa loxoom àggu fa. Waaye xol bi ko Yàlla may, xol bu yaatu la boo xam ne jëf ju baax moom du ci sonn benn yoon. Te lu mu ci romb fàtte na ko, noonu la ko Yàlla bindee. Te tam boole bu ko Yàlla booleel te at yu njëkk ya ba waxtu yi seen diggante ñu ngi koy sàmm, ñu ngi koy rafetal, ku mën a sàmm ko la. Ñoom ñii ñëpp loolu la seq ak moom. Ba dara du dara ñu ko Yàlla booleeloon ba tey jii, kenn ku ne ci ñoom la ñu seq tey bu gën a seq. Loolu moo ne ci moom. Moom nag yërmande ju yaatu ci mboolem ku néew doole ak képp koo xam ne ku soxla ndimbal la. Loolu tam liñ ci jëf lépp lépp ñoo ko seq. Kon loolu yi mooy li nga xam ne moo gën a ràññee ko ci mbiram. Kon nangoo jaamu Yàlla lool tam nag, loolu tam ñu ko xam xam nañ ko, nangoo jaamu Yàlla lool te nangoo sellal lool tam. Te yëpp yi xew ci jëfandikoo yi jëfandikoo yëpp, yooyu yëpp dara lu ci mas a jege amut ba muy ndaw ba tey jii. Lenn li ndaw loo xam ne ñeneen da cee jaar soo ko kii, yooyu yëpp Yàlla dimbal na ko ci. Ndax Yàlla dimbal na ko ci ak ràññee, teel xam lu baax, teel caa sóobu. Loolu moom mooy mbiram. Kon maa ngi sàkku ci sama bokk yi ñu ñaan leen, ñu ñaanalal ma ko. Su borom gën koo sàmm te gën a yëkkati mbiram te gën koo dimbali ci wàll yëpp. Ndax moom njariñ la, njariñ la loo xam ne njariñ ñëpp la. Yàlla dogal tam nag mu jàpp ñu jàpp koo xam ne mën na su ko misaal, ñu ko xam dëgg-dëgg xam nañ ko. Wax dëgg Yàlla, lépp lu baax rek jàpp naa ne maa ci gën a yey. Lépp lu mu baax la waaw day ko ñu teg sama loxo ak lu ma doon. Jëf ju ne lay jëf ci suñu jëmm ji ak ci bare bare yoo xam ne rek parce que jotaay bi du ko laaj. Waaye daal maa ngi koy sant bu baax seen kanam. Dañ seq la ci biir nag, loolu moom du ma ci àgg. Waaye daal ku tedd la, ku baax la, ku jàmbaare la. Te ñi ko njëkk sant mooy bokki boppam, ci wàllu kër ndeyam wàllu kër baayam. Te ku leen joxoon rajo danañ wax a wax ba dana defe ne ñii sax duñu ay bokkam. Te loolu xam naa ci dara. Kon moo noonu, loolu mooy mbiram, ndax dafa bari ñu koy dégg te xamuñ ko dëgg-dëgg. Kon mu tënkale ci loolu rek, xam ne lii mooy ne ci moom, lii lañ seq. Ci jaamu Yàlla lañ nekk, bëgg Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal ak di seq doomu adama yëpp lu baax lu rafet. Loolu moo waral ànd bi de moom ni mu demee ba ñëpp di ko dégg. Fii di Thiès tam nag, Yàlla moo ko fi ubbi ay nit ñu baax, ñu yaatu lool, ñu ko yéene lu ne, yaatal fi mbir mi ba tey mu mel ne fi la dëkk, mel ne fi la dëkk. Bis bu ne rek mbooloo fi jógee di ko fekk Dakar, bis bu ne, bis yi ñuy liggéey bopp, ay oto fi jógee di ko fekk Dakar bis bu Yàlla sàkk. Te loola Yàlla def la ak seen baax ñoom waa Thiès ak seen doyloo ci moom. Kon ñoom tam ñoo leen sant seen cant bopp kilifa yëpp ak ñi seen ron ñoom ñëpp, ñaan suñu borom gën leen taxaw ci gën leen dimbali. Barke sallallahu alayhi wa sallam, barke Xaadimu Mustafaa. Jotaay bi nag dafa xaw a guddi te kilifa yi moom bëgguma leen téye lu yàgg yàgg, ndax yàgg na ba noppi. Te li ma lebal doy na sëkk, bëgguma cee tegaat dara. Kon damay ñaan mbooloo mi rek ñu ànd may leen ñu ñaanal ñu ba noppi tam ñu yeewi leen, ñu dem ci seen barab. Bu ko defee ñu mën a bu Yàlla la ci des, ndax ñenn ci ñoom ñenn dañuy dem Touba, ñenn itam ba yitte leen daal. Ba tax tey yéen jotaay yàgg itam day doy waar. Kon ñu santaat bu baax su ma lakkee suñu cant ci yow, ñu ngi koy waxaat. Lañ seen woon lépp def nga ko rek ci bu rafet boo xam ne alhamdulilah nii la dañ ko seen séentoo woon. Yàlla suñu borom gën a taxawu, gën a barkeel sa xam-xam lool, gën koo yaatal ci gën cee jariñ mboolem bindeef yi, te gën cee dolli barke bu baax a baax a baax. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi di mbokk taalibe yi, ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw, ñu ngi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, sant bu amul app. Waaw, di kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, di kennal Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, di sant xalifatul am Cheikh Muntaha Bachir. Waaw, di ko ñaanal suñu borom naali si kanamam yëpp. Waaw, suñu borom dimbale ko ba defal ko ci lu gën a kawe njortam. Waaw, di sant mbooloo mi yëpp nag, di jiital ziar bi ak cant bi suñu sang bi sëñ Abdourahmane ak ñu baax ñi màndal ñëpp. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay, di leen naan bisimila, di am cant yoo xamante nag xamuñu fu mu yem, am na fu mu yem waaye fu mu commencé. Waaw, di beral nuyoo ak cant sëñ Falilou Ndiaye. Waaw, moom it di ko ñaanal suñu borom li mu dëgmal ci kanam yëpp, suñu borom matale ko ko ci barke yaa Rasulullah. Waaw, kon nag sëriñ bi, waa di la wax rek ne ci turu Fadilatu ak soppe yi ak képp koo xamante ne rek yaa ngi tënk ci kempaaru sëriñ Abdourahmane, ñu ngi lay jaajëfal, di la sant, di la seereel suñu ànd ak sëriñ Fallou men. Sëñ Fallou Ndiaye maam, ñun amuñu fayam. Waaw, parce que saa su ne mu ñuy nemmeeku, te ñun ñoo ko war di nemmeeku saa su ne, mais mu ñuy bàyyi xel, di ñuy nemmeeku, di ñuy teg ci siraatal mustaqim. Waaw, loolu rek la ñuy digal. Ay ndaw lañ nag yuy ndam na bi, waaye di ñaan suñu borom rek fi ñu bëgg a egg. Waaw, ngeen teete ñu rek ba lépp mën a ànd. Waaw, xam naa nag wax si kilifa yi dina xaw a diis si ñun, parce que ay borom xam-xam ak borom yi barke la ñoo fi nekk. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñi nga xam ne ñoom ay ndongo ndomboy tànk, waaw, ci réew mi, waaw, ak ci dëkk bi. Waaw, ñu ngi leen nuyu bu baax daal, di la seeral daal sëñ bi, sëñ Fallou daal amuñu fayam. Waaw, moom amuñu fayam. Waaw, ñun daal ñu ngi koy ñaanal daal moom mu yàgg fi lool. Waaw, te wér, parce que lii mi mu ñu defal dafay lu rëy si ñun. Mu bàyyi dëkk yëpp, bàyyi fépp, bàyyi ñëpp, ñëw ba Thiès ñii defal ñu ko. Waaw, nga ànd ak mu ànd ak nag ñoo xamante ni ñu ràññee lañ ci diine lislaam. Waaw, rawatina nag ca Touba, mooy kilifa yu baax yëpp nga àndal. Waaw, sang si yëpp ñëpp dégg nañu waxtaan yi, dégg nañu kàddu yi, xam nañ ni kon lépp ak soññ la. Waaw, kon nag ñi ngi gàttal wax ci suñu kanamu sëriñ day xaw a diis su ñun, waaye daal ñi ngi tub bu baax Njaay, xam ne rek kontaan nañ. Sëñ bi daal, sëñ Rahman, ñi lay sant bu baax a baax a baax a baax, surtout sëñ Fallou mi. Sëñ Fallou mi moom ñun suñu trésor la. Waaw, suñu trésor la. Thiès xam nañu li ñu am, ñun ñii rek lañ ñoo ko am. Waaw, kon nag ñi ngi tub bu baax di wàcce kàddu gi, te xam ne rek ñi ñu ëpp xam-xam rek ñoo fi toog, dañuy jéem a nab lu baax nag ñu xam ne du ñun. Waaw, kon nag ñi ngi tub bu baax di wàcce kàddu gi, di bu baax a baax.
Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim Serigne Touba bi nga xam ni tey jii lii yépp moom moo ko waral, ndax dañuy àbb waxu Serigne Abdou Lahad jam doon wax ni Serigne Touba de jëmm la joo xam ni képp ku Yàlla def nga ànd ak moom, la ngay daw raw nga ko, te itam la ngay yóotu jot nga ko. Ñu ne ko Mbàkke, lu tax? Mu ne ña gën a baax, la gën a baax lañ doon wuti, moom suñ borom daf koo tegal. Mu ne ndare wonte sax muy gestu ngir da ca jot. Jataay bi nag Serigne Touba am na fi ay représentant, ndax bu Serigne Abdourahmane toogee bokk ci njabootu ku tedd ki, ñun dey suñu kàddu yi ñu yëkkati dañ ciy lott lool. Waaye nag comme dañ koo jëf ci ndigal, ñu xam ni li ñu wax ci ndigal caabi la, du ëppee du ubbi, bu manqué it du ubbi. Kon nag ñu jël kàddu gi ci suñu ndigalu kilifa gi nga xam ni ca bërëb ba ñuy liggéeyee moo ñu fa yore, waaye tamit ci penc mii ñuy liggéeyee sëriñ bi Ànd ko ak sëñ Abdourahman, ànd ko ak sëñ Fallou Rahman, moom it kilifa la fi, muy Mariama Sissoko, madame Sow mii nga xam ni moom lañ àndal tey, ànd ak moom ci liggéey bi ba ko sëriñ bi joxoñee ba léegi ci mbooloo mi, ne ko ànd leen ngeen liggéeyal Sëriñ Touba, mu ànd ci ak ñun, wooñu ci ak képp koo xam ne yilif na la nag, ñu ànd ak moom ci liggéey bi. Kon sëñ Abdourahmane, ñu ngi lay ziar, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér ba nga mottali sa liggéey bii nga nekk, jaarale ko nag ci loxo kii nga xamante ni bii muy Sëriñ Fallou Rahman mi nga xam ni ñun dañuy sant bu baax a baax a baax li ñu suñu borom boole ak moom ci liggéey bii mu nekk. Madame Sow nag, ay kàddoom laay yëkkati. Kàddoom yii may yëkkati nag, li may wax léegi rek lott naa ci, waaye daf ma cee jox ndigal. Xam nga ni koo xam ni institution de santé publique bi ngay jiite, li fa nekk ëpp na 600 personnes. Xam nga ni kooku mën na wax ci mbooloo, ndax psychologie doomu aadama ba ci diagnostic ba ci traitement da koo jàng, mën ko, xam ko, di faj ay nit, ba jàngaat beneen xeetu xam-xam ci gestion hospitalière, gestion wu lépp lu jëm ci hôpital, ba tey mu nekk adjoint directeur hôpital régional bi nga xamante ni bii muy docteur Alioune Faye moo fi waroon a teew, waaye bu ñu gisee Arona Ndiaye ak délégation bi nekk yépp, hôpital régional teew nañ fi. Kon madame Sow mën na wax ci mbooloo, waaye ay tegginam ak wormaam ci sëriñ bi, xam ni bu jàkkaarloowee ak moom di wax dootul am sago, moo tax mu yónni ñu suñu jëmm yu tuuti yi. Madame Sow nee na baatub cant lay jëmale ci sëriñ bi ba mu tàbbee ci ay loxoom, ci ànd ak moom ci liggéeyal sëriñ bi. Li mu bëgg a wax rek mooy tànki kanam rek la ci gis, gisu ci benn yoon tànki ginnaaw. Mu joxoñ ko mbooloo mi nag, mu ànd ak ñi mu koy liggéeyal, muy góor muy jigéen. Yéen ñi nga xam ni ànd na ak yéen ba mu tàmbalee ànd ak yéen ba léegi, mu ngi sant, mu ngi gërëm. Gis na fi ngeen ko teg, gis na ni ngeen àndee ak moom, te itam xam na cër bi ngeen ko jox. Xam ngeen ni sëriñ bi da koo joxoñ, ngeen it ngeen joxoñ ko, ngeen ànd ak moom ci liggéey bi. Madame Mariama Sissoko, madame Sow nee na bépp ku fi teew na nga xam ni moom sëriñ bi, ànd gii mu ànd ak moom ak tawféex la ci moom, ak yokkute la ci moom. Ndax ba mu sàkkoo sëriñ bi ñëw hôpital, muy hôpital régional, nga xam ni bërëb la bu ñuy fajee ay nit. Ndax moom mii de ciy waxam daf ñu daan wax saa su ne: yéen employé yi fay liggéey, heure bu ngeen xëyee teg seen tànk ci buntu hôpital bi, na ngeen laaj suñu borom lu tax mu may leen wér ngeen di liggéeyal ku wérul. Loole de la ñuy laaj loo, ndax loolu ku ko laaj sa bopp rek da nga xam sa taxawaay ci bërëb bu ni mel. Waaye mu sàkk woon sëriñ bi ñëw fa. Sëñ Abdourahmane ba mu fa ñëwee la fa xew, sëñ Fallou Rahman ba mu fa ñëwee la fa xew, ku ko gisul it dégg nga ko. Ndax si ay soxna yu waroon a mucc, si ay malade yoo xam ni seen séjour hospitalier dafa waroon a yàgg, ci ñoo xam ni seen traitement dafa waroon a yàgg, sëriñ bi ba mu leen ñaanalee saafara soosu, gis nañ na mu demee. Gis nañ ni suñu borom jàppandal na seen wér gi yaram, jàppandal bu gën a gaaw nañ ko doon yaakaare. Ñii mucc nañ ci jàmm, ñii wér ci jàmm, génn ci génn bu gën a gaaw génn ba ñu waroon a génn. Kon sëriñ bi am na lu mu fa wane, te lu mu fa wane jaxran la, lam fa wane lu dëggu la, lu ñu teg bët la. Loo ne jàkk nag kenn du ko jeex, dañ cee teg suñu bët, gis ko, mën koo seede. Loolu sëriñ bi def na ko ci hôpital régional. Ndax kat faj am na, médecine am na, waaye itam am na suñu boroom ñu mu may ñoo xam ni la ma waxoon keroog ca waxtaan wa ne am na rabu àll woo xam ni du nàmpal doom ji, da koy xool rek mu suur. Ndax sëriñ bi su saafaraa ay ñu tawat, dégg nañ ci waxtaanam mu ne li ko gënal ci àdduna mooy saafara ku tawat. Ndax mbokk yi nag xam nañ ni Sénégal benn nit bu tawat ci famille bu ne dana jaaxal toute une famille ci wàllu économie, xaalis bi ñuy utiliser, ci wàllu jot gi, ci wàllu jaaxle gi. Waaye kooku nag kuy jël nit di ko faj, kooku ban maqaama la am, ban dimension la am, te itam mu koy def ci social. Ndax Dégg nañ ci ay nit, gis ci ay témoignages ñoo xam ni dañuy ñëw ci sëriñ bi ba noppi war a faju, sëriñ bi di leen jox koom gu ñuy fayee faj googee te ñoom ñoo waroon a faj, muy social. Social boobee nag maas na ko madame Sow mii, ndax fekk na moom it ci hôpital ba mu nekk. Wallaahi ba mu fa ñëwee ba léegi ànd ko ak directeur Alioune Faye, xar kanamu hôpital bi soppeeku na, soppeeku goo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët ci wàllu social bi, yokk budget social bi, yokk li nga xamante ni bi mooy plateau technique bi, yokk liggéey bi. Te moom bu xëyee wallaahi doo ko xàmmee ak employé bi gën a ndaw ci hôpital bi. Ci social boobu la nekk, ci liggéey boobu la nekk. Tàbbeem nag ci liggéeyu sëriñ bi ak yokkute la ci moom, ndax sotti ci ak def ci la. Fu médecine tëlee, ah, baatin mën na faa taxaw de, ndax àdduna lu nëbbu la ak lu feeñ. Li feeñ mënees na koo gis, waaye suñ borom bu la muriwul kiraay yi la nëbbu doo ko gis. Waaye suñu sang yi day, ah, xam nañu, ndax ñoom it fañ féete, ah, sëriñ bi am na lu mu leen defal, suñ borom am na lu mu leen defal ba ñu ngi saafara doomu aadama yi. Kon madame Sow, kàddu yim ñu yónni woon, di sant directeur bi nga xam ni moo ko jiite ca hôpital ba, di sant personnel bi nga xam ni ngeen gis leen ak gisoo leen boobu ba léegi ñu nga ànd ak moom ci liggéey bii. Kon day sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëriñ bi, di xam ni mu ngi feddale kóllëreem ak sëriñ bi ak sëriñ Fàllu, di gën a jooxal boppam ci liggéey bii ko sëriñ Fàllu boole ak nit ñi. Ndax dégg nañ ne ku baax muy wax ni yowmal xiyaam di nga gis koo xam ni mbokkum taalibi dina lu tax soññoo ma woon ci liggéeyu sëriñ bi, te sëriñ Fàllu Rahmaan mi génnul sëriñ bi. Sëriñ bi képp a ko ñor, saafara doomu aadama yi seen tawat yi moo ko ñor, jàppandal seeni mbiru àdduna ba nga xamante ni bii dinañ mën a tedd, ba ñu am, ba ñu wér. Ku amul, ku wérul doo am, ku wérul doo liggéey. Ndax dégg nañ sëriñ Moussa Ka di wax ni ñàkk baaxul ci waaju baax, day tas koram xol di xolam di jaxaa daan ceebu tey ngay aña laax, jaaxal na mboolem xërnu bi. Sëriñ Touba nag, c'est l'équation de premier degré à un inconnu. Ba mu ko nekkee ba noppi nag, daf ñoo booleeg sang yu mel nii ñu résoudre équation yooyu. Équation yooyu mooy suñu xol yu xomaat yi, suñu soxla yi nga xam ni du faju, suñu jàngoro yaram ak xol yi nga xamante ni bii mënuñu koo faj. Sëriñ bi nag defar ñu mel ni sëriñ Fàllu, boole ko ak ñun, ñu ñuy defaral suñu xol yi, di ñu defaral lépp. Kon madame Sow, maa ngi tuub di jéggalu li nga xamante ni bii ci yóbbante bi matul ci man la, waaye la mu nësëroon ci xolam moo ëpp li ma fi wax. Sëriñ Fàllu, yàlla na la sëriñ Touba jàppal boppam, nga yàgg suñu kanam, ñu yàgg sa ginnaaw, foo gestoo gis ñu, ñu ànd ak yow liggéeyu sëriñ Touba bi ci ndigalu sëñ Abdourahmane, ci ndigalu sëriñ Touba, mu jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu boole ñoog suñu borom lépp saafarawu. Jërëjëf.